Léegi Nasir.
Waaw, non, waaw.
Naa laajte wala?
Waaw, laajteel. Ma xam naa damay ñëw, sëñ Sall laa doon kii sax, waaye daa mel ni kii.
Naam, léegi saxalal naa la ni Yàllaa ngi ci kaw. Muy benn. Léegi ndax nangu nga ni maanaam Yàlla mi ngi ànd ak ñun?
Waaw, ci xam-xamam, waaw.
Waaw kay, léegi Nasir, teqaleel ma jëmmi Yàlla ak xam-xamam.
Non, jëmm ak xam-xam bokkul. Jëmm, même nit ki sax, jëmmam ak xam-xamam bokkuñu. Maanaam xam-xamu borom bi tabaaraka wa taala mooy xam-xamu borom bi tabaaraka wa taala. Ma bañ a wax nit ki sax, waaye xam-xamu borom bi tabaaraka wa taala, buñ ko waxee mooy fépp foo nekk ak ci lépp loo nekk ak loolu lu mu suufee suufee, loolu lu mu xóot xóot, lu mu lëndëm lëndëm, borom bi tabaaraka wa taala mi ngi xam loola te mi ngi koy gis. Loo def lu mu suufee suufee, maanaam son boo def lu mu suufee suufee, borom bi tabaaraka wa taala mi ngi koy dégg, mi ngi koy dégg. Loolu nag Yàlla nag soxla woowul moom mu nekk foofu. Loolu mbindeef moo ko soxla, te mbindeef sax léeg-léeg mu dégg dara loo xam ne moom nekkul foofu, léeg-léeg mu gis loo xam ne si ni moom maanaam nekkul foofu, mais ma ngay séen foofu. Waaye borom bi tabaaraka taala kenn du ko
Non, non, Nasir nag, bu ma jox ay misaal si nit ñi de.
Waaw, d'accord. Léegi Yàlla, maanaam Yàlla ci boppam, maanaam Yàlla mën naa xam lu nekk, mën naa xam lu nekk, mën naa xam lu nekk na mu demee lépp. Yàlla xam na ko te du jar ci moom maanaam muy nekk foofa. Du jar ci moom muy nekk foofu. Loolu xanaa doo ko dàq, wala loolu da nga ko bëgg a dàq?
Nasir, ñun jàng nañ ni Yàlla day dégg te day gis, te ki lay dégg ak di lay gis moom sa waay mooy li nga mujj saxal nii. Mais man laajuma lool de. Ñaareel ba, maanaam Yàlla xam na ni ñu nekkee ñun. Je suis d'accord. Léegi non, Muhammad mooy sa aaya bi si laa jëlee exemple rek, ñëwagun ci nag, te loolu mooy seen daanuwaay ñoom. Léegi Nasir, xam-xamu Yàlla mooy lan? Xam nga Yàlla xam na bokkut ak yow nga saxalal ko comme ni xam-xamam la àndee ak nit ñi. Wala déggoo li mu wax bu baax?
Dégguma li nga wax de, waxaat ko.
Maanaam xam na ni nit ñi nekkee ak xam-xamam la àndee ak nit ñi, ñaar yi noo ma koy leerale?
Waaw, xam na lu nit ñi nekkee, maanaam koo xamee si ni xam nga ci li nga xam, xam nga ci li, maanaam xam na ci li nga nekk, kooku mi ngi ànd ak yow. Parce que loo def maanaam ma ngi koy xam, loolu kay mi ngi ànd ak yow.
Aywa, léegi macha Allah, leer na. Léegi allahu nuuru samawati wal ard, fexeel ba bul tawil na ndax yéen
amul tawil. Loolu mooy Yàlla, Yàlla mooy leeru asamaan, mooy leeru suuf. Nekk leeru asamaan, nekk leeru suuf, loolu tegtalewul ni Yàlla day nekk ci asamaan mbaa mu nekk ci suuf.
Déedéet, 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 déedéet. Allahu nuuru, nuuru.
Waaw.
Nuur googu noonu, Yàlla yow leer la wala du leer?
Waaw, nuur leer la, waaw.
Yàlla laa wax, Yàlla ci wàllu boppam.
Non, Yàlla man xawma lu mu doon.
Waa léegi moom mu saxal foofu noonu leer nag, saxalal ko loolu rek.
Yàlla mooy leer, maanaam foofu dafa wax ni Yàlla mooy leeru asamaan, mooy leeru.
Loolu boo amul maarifa doo ko tontu. Nasir, amoo maarifa.
Maa ngi ci suuf de.
Nasir, si téere nga yem. Nasir, si téere nga yem, munoo ko firi.
Non, man ci téere waxuma sa waxi Ci téere laay wax.
te Nasir moom dafa daw. Bàyyi jàmbur Nasir, yow bi nga ñëwee sama live, aaya bii nii danga ko doon jéem a tawil de. Dëgg la wala du dëgg?
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Ah.
Nan laa ko tawile? Waxal nu ma ko tawile.
Déedéet, man kay maanaa yi fàtte naa ko, mais da nga ko doon tawil, weddi nga léegi.
Moo lay xamal ni tawil ma ko. Bu ma ko tawil
Moo lay xamal ni déedéet.
Tawilu ma ko, su ma ko tawiloon nga jàpp ko.
Wallahi non.
Seen waa ji ñëwul, bàyyi leen ma dem.
Tawil man.
Bàyyi ma dem.
Xaaral balaa ngay dem, Nasir, balaa ngay dem, may ma tuuti, xoolal, damay julli nii léegi.
Baa ma sakkanal sama kii, baa ma sakkanal sama Sama addilla yi.
Xaaral, damay julli ji nii léegi, damay julli ji, taalibe. Taalibe.
Ñëwal, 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 ñëwal.
Waa xaaral Nasir, may ma tuuti, xoolal, wallahi damay julli ji nii léegi, xoolal, tàkkusaan sax jullee guma ko, damaa jàppoon, dama doon jàngale ma. Léegi xoolal, Sànq maa ngi lay dégg yow Nasir, mooy inni mutawaffika nga firé ko naw loolu ban mu fa léegi xaar rek pare gu ma xoolal ay question la après dinañ ci débat maa yow. Ay question kese la.
Inni mutawaffika ma wala yan borom tafsir ñoo ko tafsir.
Waaw, après.
Nasir, yaa ko tey, yaa ko tey, teere nga dee, teere nga dee.
Léegi inni mutawaffika boobu noonu.
Nasir, teere nga dee. Saa yëpp la dajale saa yi xoolal bi muy jàngale ba léegi ñu ngi dajale.
Nga ne mu fasiru Yow nga ne mu fasiru na liggéey nga firé naw ma léegi après man wedduma ko de, jox ma ay masaadi rek ma dem xool ko, ndax Ibnu Kathir moom mutawaffika mu miitu ko la ko firee. Loolu benn la. Beneen bi mooy su mastawa waa xoolal damay wàcc léegi, damay julli ji léegi, damay julli ji léegi, damaa jàpp, damay julli ji léegi incha allah. Léegi même motal lii rek ba mu damaa ne ko même motal lii rek incha allah. Ok. Nasir, beneen bi mooy yéen ban firnde lañ mën a am ne Yàlla ngi si ak asamaan si, bu fekkee ni yéen xadis yu ngeen indi noonu. Après man bëgg naa ñu waxtaan si nag laa wax, ñu waxtaan si. Ak tamit amintu man fi samaa yi ni ngeen firee asama foofu noonu, ngeen firee ko si Yàlla ngi si asamaan si, ndax ñëpp xam nañ ni fii xarfu jari la. Te tey exemple su ma waxoon ne waaw, may ma tuuti ma wax la yow dessin nii ay question kese la laa wax de, ay question kese yi war a ñëw la laa wax. Exemple tey ji yow bu ngeen bëggee amintu man fi samaa, ngeen bëgg ne Yàlla mu ngi si asamaan si. Exemple yow tey ji su ma waxoon ay na Nasir, ñu ne an Nasir fit daari, fit daari mu ngi si kër gi. Léegi baatu fii boobu noonu muy si boobu bëgg naa ñu ñëw ci xarfu jari boobu noonu ci baatu ci fii bi incha allah. Mooy deuxième bi. Beneen bi mooy yéen aras da ngeen koy jël bëgg koo yóbbu si kaw asamaan si, su mastawaa alal arsi boobu noonu ngeen jël aras. Léegi man li may posé mooy, wala li ma bëgg ñu waxtaan ci mooy aras fa la nekk. Yéen da ngeen bëgg jàpp ne aras si kaw asamaan si la nekk wala boobu tamit beneen la. Xaaral xawlu imaam Malik bi ngeen di jël di ko sukkandiku woon naan waa ji ñëwoon ci moom di ko laaj ay istiwaa, mu naan ko maalum ak ay majhul ak yu mel noonu. Léegi moom question boobu noonu naka la mën a nekkee bidaa te amoon ñu ko fi jiitu développé ci genre question yooyu noonu? Te tamit naka la ñuy déggee fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, bu fekkee imaam Malik moo ko wax, naka la ñuy déggee Yàlla ni muy waxee ne laaj leen ñi xamul ñi, bu fekkee ni xamoo leen? Léegi nag incha allah question yooyu noonu xaamu julli ñëw, su ma jullee bàyyil nag sëñ Saliou, bàyyil sëñ Saliou.
Léegi bàyyi ma leeral la mutawaffika, bàyyi ma leeral la mutawaffika nga dem.
Waaw, bisimilah.
Léegi inni mutawaffika.
Te xaaral xool.
Non, Nasir, Nasir.
Lii laa fa daaneel, bàyyil.
Mohamed, Mohamed, soo demee julli ba pare. Mohamed, soo demee julli ba pare, yéen ñaar dañ leen teg fi nga eggale sa laaj, ndax laaj yi foog nga toog moom mu toog nga mun koo ndax bari na.
Waaw, ba ci xoolal bëgg naa ñëw.
man sax jàpp ma
Non, tey moom foo mu suul sama tànk waa tey maay suul sama tànk.
Nasir de dellusiwaat.
Man de Nasir laa faral, man Nasir laa faral de, ndax dawul boobu léegi moom fi dawul kenn.
Nee na man dafa gént man ma gis sunna quoi.
Kan moo gént? Kan moo gént? Kan moo gént? Kan moo gént?
Moom moo gént sunna.
Nasir mi daa mën a gént lu ñu mën a jël kii.
Non, mais xanaa gisaat, xanaa gisaat. Saa gis sunna Nasir sama sëriñ moo ngi ci sunna nag de.
de. Nasir mi mën a gént. Yow kiy jël Yàlla, yow kiy jël Yàlla di ko wutal si asamaan si ay bërëb ak ku ko daa mën a gis dara. Ko gént caaxaan dëgg lay gént.
Ma ñëw ci inni Mutawaffika balaa moo kii.
Léegi
Waaw, man fàtte naa nuyu sama sëriñ sax Mosena ci Yàlla. Mosena maa lay ziare de, maa ngi tuub de.
Léegi Nu mu tuddati Muhammad, inni mutawaffika.
Waaw, bisimilah, ñëwal. Waaw, ñëwal, ñëwal.
Borom xam-xam yi wuute nañ ci. Boo demee ci tabar yi daf lay indil wax la borom xam-xam yi am na ñoo xam ne dañoo wax ni waaw Yàlla da ko war ay maanaam ay heure après dekkil ko. Am ñeneen ñu wax leneen, waaye li ci gën a wér moom mooy borom bi tabaaraka wa taala moo ko nelawloo, loolu moo ci gën a wér. Tafsiru Ibn Kasir ji ngay wax, Ibn Kasir boo wàccee ba ci suuf daf lay wax ni wa qaala al aktharuun, ñi ëpp dañ ni al muraadu bil wafaati haahuna an nawmu, lu ñu namm ci wafaat googu ci fii ci bërëb bi liñ ci namm mooy an nawmu. Wafaat day firi dee, day firi nawmu. Te ñooñ dañ ko indil ay dalil, bokk na ci dalil yooyu wa huwa allazi yatawaffaakum bil layli, Yàlla nee na maa leen di rey ci guddi gi. Mooy lan? Mooy maa leen di nelawloo, maa leen di nelawloo ci guddi gi. Yéen ñëpp da ngeen di nelaw ci guddi gi. Nelaw mooy rakku dee, maanaam ku nelaw daanaka dee nga deegu daw. Beneen bi, allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha fa yumsiku allati qada alayha al mawt, ba aaya ba jeex. Aaya bi boo xoolee Yàlla dafa wax ni moo leen di faat bis ba ngeen di faatu ci seen faatu ga, mooy bu ngeen di dee. Waaye tamit wallati ak faat ga nga xam si ni lam tamut du ngeen ca faatu de, maanaam du ngeen ca dee fii manaamiha ci seeni nelaw. Ñaari dalil la ngoog. Bu ñu demee ci sunna, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale azkaaru, maanaam koo xam ne si ne dafa yeewu ci nelaw, lan lay wax? Dafay wax ne alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amaatana wa ilayhi nusuur. Yàlla, maa ngi lay sant, yow mi nga xam ne yaa ma dekkal. Ah, dangaa dee woon? Déedéet, waaye dee googu deewu nelaw lañ ci jublu. Yaa ma dekkal gannaaw boo xamee si ni yaa ma rayoon, maanaam rey gu ndaw. Kon noonu la ko mufassiru nay firi. Kon alwafaat foofu liñ ci jublu moom mooy li nga xam si ni moom mooy maanaam moom mooy nelaw.
Waa léegi, waa kay, lëntal yi ñu fi def mooy ñun xam nañ ni dee ñaari façon dee mu am: al mawtul majazi ak al mawtu al xaqiqi. Yàlla rey gi mu rey Isa du al mawtu al majazi, walakin al mawtu digal du mawtu al xaqiqi, walakin mawtul majazi la. Xam nga mandute xam-xam mooy boo waxee dara da nga naan ñii mu fasiru ne nii lañ ko déggee, ñee noonu lañ ko déggee. Lëntal, xam nga yow lëntal yi ngay lëntal ci gaay yi ak ci sëñ Saliou, xaaral rek, lëntal yi ngay lëntal ci gaay yi mooy yow à chaque fois boo wax benn masala da nga naan ñii nii lañ ko déggee rek, bëgg a yem si foofu noonu, bëgg a indi benn wajhu bi kese. Ba si Ibnu Kathir, après su ma julli jee ñëw dinaa ko taf, xaaral même rek dinaa ko taf. Ibnu Abbas si jëmmu boppam, Ibnu Abbas si jëmmu boppam mu miit foofu noonu kii la ko firee, wafaat boobu mu miit la ko firee, ay mu miituka. Ibnu Abbas laa wax de, punkal bi. Léegi yow lëntal bi nga lëntal sànq mooy aay bi ni nga ko firee moo baaxul, mooy inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Du ngaa gëm ne Yàlla dafa jëlee Isa yëkkati ko ci kaw, yóbbu ko ci kaw, yóbbu ko ci kaw. Loolu nag waa xaaral, loolu laa ñëw daaj après, am naa ci preuve leer naa ñi. Maa ngi ñëw, xaama julli ñëw, damay julli, maa ngi ñëw tey ni maa ngi ñëw, maa ngi tuuti rek. Bi ma teg ci kanam moo seen yaar naa
Dem, dama lay dolli beneen kii. Léegi bokk na ci liy dalil bi wane ne Isa faatuwul, Isa faatuwul.
Non, gëm naa Isa faatuwul, loolu nekkul débat de.
Non, débat la. Déglu ma, su ma la waxee di nga xam ne kii, su ma waxee di nga xam li ma bëgg a wax. Maanaam xam naa Li ma bëgg a wax foofu.
Waaw, bismillah. Yow man xoolal li ma gënal dëgg sax, li ma gënal dëgg su ma sañoon bu ñuy débattre ci genre ay wàllum Yàlla ngi ci kaw ak genre boobu noonu, comme ñu waxtaan selon yow loo lu nekk sa bopp bi, li la Yàlla dimbalee ak man li ma Yàlla dimbalee, ñu waxtaan si bañ a laal lenn naan ay diw fee nee na, diw nee na.
Yow sa lënt yi dinaa kii damay teg mu fasiru ne la sa bopp bi moom ay jaxase rek ci nekk, dinaa def loolu.
Yow non, gars yi dañuy réeré rek. Gis nga mu fasiru yi ngay wax nii, seen xaaral rek, mu fasiru yi ngay wax nii, Yàlla xam ne ni des fois man mii sax dañuy wax loo xam ne mu leen ne lii nii mooy loolu teguwul. Yow léegi si fi ngay dugg foofu maarifa dëgg moo koy atte. Loolu maarifa moo koy atte. Loolu maarifa moo koy atte.
Fii amul ay maarifa de, fii waxtaane wuñ fi maarifa, ay maarifa ak waxi dof yooyu waxtaane
Kii Mouhamed doonu may jàmm ak maarifa ngir Yàlla.
Ay maarifa yooyu nga xam ne moos lu ngeen teg seen xel yi la rek.
Non, Mën naa koo fekk si garaawul, xoolal garaawul, mën naa ko fekk si téere yi, amul problème, dinaa ko fekk si téere yi, garaawul.
Waaw, may ñu ngeen ay Maarifa.
Garaawul. Te xoolal nag, wuy ma, waaw, wuy ma, su ma ñëwee nag bu ma ñëw fi naan ma ay salafu saalix bi nee na nii nangam de, nañ jëlee téere rek ñu wax.
Salaf laa lay wax de, ndax man
Maa ngi ñëw.
Delluwul ci Baax nag.
salaf laa ko teg.
Nasir, laataa ngay kii, bu dee di nga dellu ci waan nag, loolu yéen ñaar la. Te nanga ko d'accord, waaye loolu dana am solo lool. Léegi dafa am lu ma laajoon kii Boy Ndiaye, te bu ma déggul sax, su ma juumul yow dégg nga loolu noonu, maanaam saxal gi ngeen di saxalal Yàlla ci kaw, ndax sax na si kii salafu saalix?
Waaw, yow de xam naa da ngaa dégluwul suñu débat man ak Serigne Saliou.
Waaw, man kay yooyu yëpp Fekkee ma ko.
Waaye boo ko déglu woon, question boobu kenn dootu ko laajati. Maanaam Serigne Saliou, suñu débat bi dama ko indil ñeent ci salafu Saliou ñoo xam ne ñëpp nee nañ Yàlla mi ngi ci kaw, ba pare nag taxaw ni ko yow indil kenn, munte indi kenn. Indil naa ko al Awzaa'i, ne ko Awzaa'i nee na sami, Awzaa'i nee na, nu mu ko waxatee sax, kunna wa taabi'una mutawaafiruuna naquul inna Allaha fawqa sab'i samawaat. Nee na ñun ak taabi'una yi, taabi'una yi ñooy salafu saalih, nee na ñun ñëpp dañoo dëppoo woon di wax ni Yàlla mi ngi ci kaw. Boobu benn la. Ma indil ko al imaamu Taxaawi, moom tamit mu wax ni Yàlla ci kaw la nekk.
Non, man benn laa soxla.
Kenn.
Benn rek laa soxla.
Naam, Jeex na, non, jeex na.
Waa léegi
Al Awzaa'i wax na ko.
Jox ma mat ya si Awzaa'i moom, après ma xool ko.
Naam, Awzaa'i wax na ko ci fan laa ko joxati woon sax, mu dem di ko jéem a taddaif.
Léegi demal aqidatu taxaawi moo gën a gaaw, aqidatu taxaawi mooy gën a jege quoi.
Waaw, baax na.
Fu mu waxee, fu muy waxee ci aras.
Non, waxoon na Sëñ Saliou waxoon na ko Nasir.
wala arsh wal kursi. Naam, yow xataa sax kii nu mu tuddati, taalibe Ali Xalilu Rahman.
Saliou.
Xataa ba ci Ibnu Jariri Tabari.
Ne woon na loolu dafa daay de.
Waaw, maa ngi ñëw. Ibnu Jariri Tabari bi muy tafsir summa stawa ala al ars, bi muy tafsir summa stawa ala al ars, boo demee ci tafsir boobu da ngay fekk mu leeral foofu ni borom bi tabaaraka wa taala mi ngi ci kaw. Yemul foofu de, bi muy tafsir wa huwa zahir, bi muy tafsir
Mais kon kon li Ibnu Kasir wax, kon loolu dañ koy dàq wala?
Ibnu Kasir lu mu wax?
Ndax moom summa stawa bi nee na moom loolu moom saxul ci salaf moom.
Ibnu Kasir summa stawa, Ibnu Kasir moo la wax loolu, fan la ko wax?
Nee na la falinnaasi fi haza almaqaami maqalatun kathiratun jiddan laysa haza mawdia bastiha wa imma yuslaku fi haza almaqaami mazhabu salafu saalih. Mooy lan? Ñu bàyyi mbir mi ni mu dikkee, loolu la wax.
Waaw, loolu noonu la, buñ bàyyee mbir ni mu dikkee day nekk yàllaa ngi ci kaw. Mbir buñ ko bàyyee ni mu dikkee
Demal naa dañ koy xaar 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 xaar.
Buñ ko bàyyee noonu lay doon de.
Bàyyi ko rek.
Baax na.
Xaar xaar xaar.
Bàyyi ko noonu xool. Yow gars yi loolu la ñuy bañ, bàyyi ko noonu la ñuy bañ di.
Déet déet, yéen maanaa bi parce que sax yaddullaahi yéen bàyyiw leen ko noonu, yéen da ngeen ko firee cër carrément yéen.
Kan moo ko firi?
Bàyyiw leen.
Kan la? Déet, ban boroom xam-xam moo ko firi? Kan la?
Non, man yéen laay wax, yéen ñii nii. Te boo bëggee tamit.
Yéen ñan? Déedéet, ñun amuñu.
Manees nañ
ñun nekkuñu fi, boroom xam-xam yi ñoo fi nekk. Kan ci boroom xam-xam yi?
Nasir. Nasir.
Yow doo borom xam-xam yow.
Ci ñun laa wax, boroom xam-xam yi ci ñun.
Nasir Yow.
Nasir, Nasir.
Ah.
Xaaral ma xoolal la seen kii léegi.
Yow kii Ibnu Taymiya moom ni mu déggee, naka la déggee istawa ala ars?
Istawa ala arsi mooy istawa ala arsi rek, mooy yàllaa ngi ci
Non, Ibnu
Nasir, bàyyi dof dof bi.
Nasir.
Nasir, bàyyi dof dof
Nasir, xaaral bébé teg même tuuti, bébé teg même tuuti. Nasir, gis nga, bàyyil alfaas yi ngay fooyee si Alxuraan ngir yàlla. Istawa ala arsi, wallahi amul benn maana buy firndeel yàlla ngi ci kaw asamaan si, wallahi alazim. Yow lafzu ars, al ars mooy lan? Ars mooy lan? Ars bu ngi waxee mooy lan? Mooy al kursi yi yëpp ngeen bëgg koo saxal ci yàlla ne yàlla dafa toog. Xam nga ima kii Ibnu Taymiya bi muy jàngalee aaya bu noonu ba àgg ci istawa ala ars, moom ni mu ko expliqué, ni mu toogee ci siège bi, dane kastiwaayi hada. Loolu moo waraloon sax ba ñu jël ko ba du yóbbu ko ba dur ko si dur, ba dur ko si dër yu métti.
Waaw, waxal ba pare ma
Waaw, léegi xaaral rek.
Takfir loo ko.
Léegi yow ba pare seen kii nu mu tudd Nasir, wallahi seen gars yi xam nga dañoo neexut a layal yow tey jii.
Waaw, léegi déglu ma, déglu ma ba pare, déglu ma ci lënt boobu.
Waaw, maa lay déglu.
Loolu ngeen di nettali naan Ibnu Taymiya, waaw, ba mu toogee di jàngale daan ni yàlla day wàcc comme sama wàcc bi, loolu wérul. Loolu ki ko nettali Ibnu Batuta moo ko nettali ci rixlaam. Te Ibnu Batuta rixlaam boobu moom laataa muy yegg Dimasq, maanaam ba laataa muy yegg fi nga xam fa la Ibnu Taymiya nekkoon foofu, boobu Ibnu Taymiya tëj nañ ko. Moo tax loolu wérul. Mooy rixla Ibnu Batuta boobu dafa bëri yoo xam ne.
Déedéet, yow moom Nasir, yow moom sa wérul moom du ma ko jël. Yow déedéet, xaaral xaaral, yow wuy ma, yow saxiixun saxiixun indaka daifun minni, saxiixun indaka daifun minni. Loolu moom benn condition bu ma teg ak yow la. Sa lu
Waaw, léegi loolu wérul, léegi loolu wérul, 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 loolu wérul.
Waaw, demal naa ngi rek.
Fan la ko Ibnu
Non, ma yow moom ma ci yow moom Nasir.
Waxee?
Non, waa xaaral, man soo pare naa la génneel kii bi.
Ci Ibnu Taymiya bi muy sar xadisu nuzul, moom dafa wax ni sifaati borom bi tabaaraka, moom li mu waxal boppam, moom Ibnu Taymiya, waxuma liñ ko waxal, mais li mu waxal boppam mooy borom bi tabaaraka wa taala ni muy wàccee kenn war koo melal.
D'accord.
Day wàcc, wàcc gi amul kayfiya. Kon li Ibnu Taymiya
Waaye d'accord, léegi nag xoolal nuzul bi, loolu moo wérul, loolu wérul.
Xam ne si ni nit ñi dañ ko koy tuur.
Loolu moo wérul. Xoolal, xaar ma génneel la kii, xaaral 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 xaar balaa ngay dem, même tuuti ma wan la luy dàkk ne yàlla newul buur boo xam ne war nañ ko mën a saxalal naan ko day buuseeg day am fu muy jugee di yëngatoo yu mel noonu. Xoolal, boo demee ci téere anam sax mu ngi nii, waa al-Bayhaqi, ah maa ngi ci Bayhaqi, mooy kitaab al i'tiqaad wal hidaaya, safha 72. Déglul li mu saxala borom bi subhaanahu wa taala. Mu ngi nii, mu ngi nii.
Waa kay, wala waa kay, mawjudun qabla al xalqi, Yàlla ku am la avant mbindeef yi. Laysa lahu qablun, déet mu koy ñeel lu jiitu, wala baadun, déet mu koy ñeel baadu ginnaaw, wala fawqu, déet mu koy ñeel kaw, wala tax, déet mu koy ñeel suuf, wala yaminin wala simal, déet ndeyjoor ak càmmoñ di ko ñeel, wala amaam wala xalf, déet kanam déet ginnaaw, wala kull wala baad, wala tuul wala arad, du caagin tuul lu gudd, du caagin tamit arad loo xam ne dañ ko koy gaaral. Kaana wala makaan, nekkoon na fi avant bërëb di am. Kawwanal akwaan wa dabbara zaman, moo créé monde bi, wa dabbara mooy doxal azamaanu jamono bi. Laa yataxassasu bil makaan aw laa yutaxassas, déet ñu koy jagleel moom Yàlla bil makaan ci place, wala yutaqayyadu bi zaman, déet ñu koy tënk ci jamono. Laysa bi mahdudin fa yuxad, déet laysa bi mahdudin, Yàlla nekkul koo xam ne mahdud la, ku ñu tënk la, wa laysa bi maxsuusin, nekkul ku ñuy yëg, comme loo xam ne da nga koy laal nii daal di koy yëg, déedéet. Xoolal la nga dem ci xaafisu al Bayhaqi, mooy téere kitaabu i'tiqaad ba léegi, safha 72 bi, nee na: wa fi zalika yaqulu cheikhul islam al xaafis al Bayhaqi. Xool li mu wax fii, ñun moom li mu saxal fii nii, loolu la ñu war a saxal ci borom bi subhaanahu wa taala, mooy an yu'lama anna istiwaa Allahi subhaanahu wa taala laysa bi istiwaa i'tidaal an iwijaaj wala istiqraar fi makaan, comme ni ko Ibnu Usaymin wax, al istiqraar fi makaan, wala mumaasata li shay'in, Yàlla du joñanteeg dara min xalqihi ci mbindeefam, lakinnahu mustawin ala arsi, dafa yemoo ci arasam, kama axbara bila kayfa bila ayna, wa anna ityaanuhu laysa bi ityaanin min makaani ila makaan. Déglul de, man li ma gën a amal solo ci baat bi mooy wa anna ityaanahu laysa bi ityaanin min makaanin ila makaan. Yàlla dikk bu muy dikk, comme ni nga ko waxee noonu, nuzul bi wala Ibnul kala sax seen waay Ibnul Qayyim ne Yàlla day wàcc suuf di taxawaalu di tambaambaalu, ma tuddee ko ya taxi yango, ah yango bi.
Waaw, taxawal, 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 ma leeral sa kii bi.
Waaw, bàyyi ma pare.
Naam.
Bàyyi ma pare, après su ma kiiwee nga dajji, am problème, après nga dajji lépp. Wa anna maji'ahu laysa bi xaraka, maji dikkam moom borom bi laysa bi xaraka, nekkul ay mouvement déplacé, comme Ibnu Qayyim ni nga ko waxee noonu, Yàlla day wàcc suuf di wër ak ni ko ñoom Ibnu Taymiya ak Yàlla day wàcc ci juróom-ñaar asamaan yu mel noonu, affaire caaxaan yooyu noonu ñu koy saxla borom subhanallah. Wa anna nuzulahu laysa bi nuqlatin, mooy nuzulam wàcc bi nekkul loo xam ne day tuxalu. Wa anna nafsahu laysa bi jismin, moom dèjà rek dàkk na waxu Ibnu Taymiya bi, jismun laakal ajsaam bi, moom dèjà rek loolu noonu day dàqu.
Loolu fu ko Ibnu Taymiya wax? Fu ko Ibnu Taymiya wax?
Naa ko indi, dinaa ko génnee, dinaa ko génnee, wallahi dinaa ko génnee.
Déedéet, taxawal, taxawal.
Bàyyi léegi, xoolal, waa xaaral, même turi.
Non, non.
Même turi ma pare, su ma paree ma génne ko, xaaral. Waa moom laa lay wax noonu, même su ma paree ma génne ko.
Waaw, boo paree ma leeralal la, ma am lu ma la leeralal rek.
Waaw, defal, pare gu ma.
Waaw, demal, waaw.
Tey naa sul tànk yi tey dama mega laa reere, moo tax même tuuti rek. Xoolal, Imaamul Ghazali takfir loo na sax képp ku ne Yàlla dafa am jismu. Après dinaa ko génne yëpp, naa ko génne. Ibnu Taymiya dèjà rek placé gu nañ ko ci yéeféer yi te dara ñëwagul. Wa anna nafsahu laysa bi jismin, wa anna wajhahu laysa bi suratin, wa anna yadahu laysat bi jaarihatin, wa anna aynahu laysa bi xadiqatin, wa innama hadihi awsaafun jaa biha at-tawqif fa qulna biha wa nafayna anha at-takyif, faqad qaala taala laysa ka mislihi shay'un. Bismillah, maa lay xaar.
Naam, li ci njëkk mooy alimaamul Bayhaqi dafa am jeexintal ci achaira yi, bokkul ci salaf, dafa am jeexintal ci achaira. Yéen da ngeen di jël boroom xam-xam achaira yi.
Ma bàyyi ma, wuy ma Nasir, Nasir, bul daw, wuy ma. Man débat wu ma lii de, ay kii si salaf ak la bokk kii, déedéet, nañ waxtaan ci xam-xam, loolu laa la ñaan. Man woote ma fi kii laa, woote ma fi lee laa, nañ waxtaan ci xam-xam lillahi wa rasuli, Ngir nit ñi mën a jëriñu.
laa koy wax. Wax nag.
Xoolal, wallahi damaa bëgg ñi ñuy déglu ñu jëriñ, ñu xam ne Yàlla saxul waru ci moom ñu koy saxalal yenn yi. Man loolu laa bëgg.
Waa léegi, waa déglul, imaamul Bayhaqi moo wax lii. Imaamul Bayhaqi maanaam bokkul ci salafu saalix. Kon ñun toppaloowuñu imaamul bi. Ñun bu ñu waxee li ñu wax mooy Quran ak sunna bi fahmi salafu saalix. Waxuñu ñi nga xam ne dañoo ñëw ginnaaw salafu saalix fekk affaire yi jaxasoo, waxuñu ñooñu. Imaamul Bayhaqi lii mu wax ne amul benn dalil.
Bébé tey yu ma grand écran.
Maanaam amul dalil, amul dalil, amul dalil. Te beneen bi mooy lii li muy firndeel dëgg-dëgg mooy Yàlla amut. Maanaam dëgg-dëgg boo dàqee yii yëpp da ngay mujj dàq Yàlla ni amut. Boo dàqee ni Yàlla féetewul kaw, féetewul suuf, féetewul ndeyjoor, féetewul càmmooñ, loolu mooy Yàlla amut.
Loolu mooy Yàlla amul. Moo tax wax yi taxawut. Yéen yi ngeen di indi, xamoo leen boroom xam-xam yi ngeen war a jëlee. Te salafu saalix ñëpp dëppoo ci ne Yàlla mi ngi ci kaw. Ñëpp ñoo dëppoo ci ne Yàlla moo ngi ci kaw. Al Awzaa'i nee na ñëpp ci dëppoo. Ibnu Jarir Tabari nee na Yàlla mi ngi ci kaw. Bëri na ñoo xamante ni wax nañ
Ñoom ban aay lañ indi? Ban aay lañ indi? Ban aay lañ indi?
Summa stawa ala al ars.
Waaw, yow Nasir, léegi wuy ma Nasir, waa xaaral léegi yow jox ma benn preuve bi firnde ni al ars mooy firnde ni mu ngi ci kaw. Jox ma benn preuve rek ngir Yàlla.
Non, waxuma man waxuma la man. Boroom xam-xam yi ñoo ne aras ci kaw la nekk. Ñoom ñoo ne.
Waaye déedéet, kan moo ko wax?
Wax ji Ala al arsi.
Ban borom xam la? Ban borom xam la?
Ibn Jarir Tabari.
Fu nga waxee?
Ci tafsiram.
Ma bind ko. Tafsir Ibn Jarir at-Tabari. Moo ne Yàlla mu ngi fan?
Tafsiram.
Moo ne Yàlla mu ngi fan?
Tamit Qurtubi tamit wax na ko.
Xaaral, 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 bu lëntal.
Wax na ko.
Li ngeen di wax am nañ njariñ de, ndax du ngeen kii wante tuuti.
Bu lëntal, bu lëntal, xaaral, bu lëntal. De taalibe, xaaral, taalibe, may ñu tuuti rek, mbir la, mbir la. Léegi xaaral, kii moom lu mu wax dana Yàlla mu ngi ci kaw wala Yàlla mu ngi ci arasam, ban la ci wax? Waaw, maa lay dégg Nasir.
Ñaar yëpp dañ koy wax, dañuy wax Yàlla mi ngi ci kaw, dañuy wax Yàlla mi ngi ci aras, yëpp benn la.
Waa léegi yow, léegi xoolal exemple léegi tey jii bu ñu ne Yàlla mu ngi ci kaw, est-ce que duñ dem xool muraad bi ñoom bu ñu utiliser baatu sama an, ndax waruñoo dem xool naka la ñuy firee asama? Ndax yow tey jii d'accord naa bu ñu ne asama, ñun ñëpp bëgg jàppee ne asama rek mooy asamaan. Non, non, man loolu du ma si d'accord. Léegi xoolal, xaaral ma tafal tafsir bii nii, maa ngi ci Jawharu Tawhid. Léegi xoolal, xoolal fii nii.
Yow Jawharu Tawhid jarul nga ci sonn. Jawharu Tawhid Bay Jur yi moo ko bind te Bay Jur yi.
Defal naa rek. Xoolal yéen lii nekkatul lii yow xanaa bëggoo xam-xam?
Bay Jur yi moo ko
Xanaa bëggoo xam-xam?
Soxlawuma xalaf, soxlawuma xalaf, salaf laa soxla, soxlawuma xalaf. Sama yoon ci waa xalaf.
Salaamaaleykum.
Waa xalaf dañoo ñëw fekk lépp yàqu.
Xam nga yow boo waxee sama yoon nekku si ñi, man tamit ma ne sama yoon nekku si ñi tamit du dem. Moom bu taxawee ne sama yoon nekku si ñi, dañuy wax ay xam-xam.
Sekk Sekk.
Waaye lii naa ko leeral.
Leen tuuti ñoom ñaar.
Lii naa ko leeral, lënt bi lii naa ko leeral pour sama mbokk yi. Léegi baa ma leeral.
Ndiaye, jàppaleen temps
parce que
Non, xaaral, xaaral. Non, wuy ma, xaaral ma leeral pour sama mbokk yi. Leer ma pour yow léegi de, damay leer pour sama mbokk yi. Gars yi sukkandiku si aaya bii nii ne Yàlla mu ngi si asamaan si, amintum man fi samaa yi. Xool leen, xool leen aaya yi, ndax Yàlla daf loon fekk si arab yi des fois si langage yu ñu doon wax, wallahi al azim. Moo tax Alxuraan nga fay fekk majaaz, nga fay fekk ay istiaara, yooyu yëpp. Te da xam nañ ni Alxuraan bi muy am ay majaaz amul, ay istiaara amul, waaye Yàlla day wàccee niveau pour ñun ñu mën koo dégg. Buñ demee si Alxuraan gis nañu was alil qarya, ñëpp xam nañ ne qarya kenn mënu koo laaj, waaye was al ahlal qarya lañ ci jublu. Ñu ngi tuddee majaazu naaqis, am na tamit majaazu ziyaada, yooyu yëpp am na. Léegi xoolal, a amintum man fi samaa'i, ay a amintum minal azimil jalil. Xoolal, minal azimil jalil lañ ko firee. A amintum, a ndax da ngeen di gëm, minal azimi, ci ku màgg ki, al jalil, ku tedd ki. Ndax dañ ne wal arabu, arab yi, taqulu, dañuy wax am man ki nga xam ne turidu, nam nga, rafo qadrihi, yëkkati qadram, wa taazimi, ak màggal ko. Léegi nag Yàlla pour màggal boppam lim ci jublu mooy a amintum man fi samaa'i. Ndax asamaa, bu ngeen ko bëggee firee asamaan si des fois si yéen ay di ngeen di juum, ndax asamaa dañ naan lépp lu la féetee kaw rek asamaan la ci yow. Tey jii man mi toog sama place am lu ma tiim nii, fondement bi tiim ma, day nekk si man asamaan. Moo tax boo demee ci ku ñu tuddee Antaratu al Abasi, moom shaa'ir la woon, saaxibu ihdal muallaqaati al mashhura, mu ne xoolal, ab buur la la woy ne ko maqaamuki fi jawwi samaa'i makaanuhu wa baa'i qasirun an niwaalil kawaakibi. Léegi mu ne ko yow buur bi de, sa maqaama moo ngi ci fii jawwi samaa'i. Naka la maqaama di nekkee ci jawwi sama? Lii boo demee si unzur sarxu diwaanu Antaratu li Tibriz yi, da nga ko fa fekk. Léegi comme ay yii nii la gaay di lëntal, bëgg a jël Yàlla tënk ko ci asamaan, ndax buur bi mënu ko tënk ci asamaan. Maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabiuhum, wala xamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala aksar illa huwa maahum aynama kuntum. Yàlla boo nekkee ñaar moo la ñetteel, boo nekkee ñeent moo la juróomeel. Léegi Yàlla mu la juróomeel noonu, ndax kon dafa déplacé wu jugee ci asamaan ñëw ci suuf? Léegi xoolaatal beneen lënt bu gaa yi di lëntaat fii nii.
Aywa, doom may ma kii ci amintuma.
Waaw, même ma ñëw xadisu nuzul bi laay ñëw, laay dajji ni ngeen firee nuzul ba pare man ma kii xadisu nuzul allazi fihi Yanzilu llah ila samaai dunya kulla layla xiina yamdi sulusu leyl awal. Léegi nañ dem xool haza xadis rawahul Buxaari, Buxaari solo na ko, Muslim wa gayrihima min xadis Abi Hurayra. Léegi xoolal, wa awalahu jumhurul ulama. Xadis bi jumhurul ulama dañ koo taawil. Am jaay ko, jaay ko, dama jaay ko. Waaw, wa awalahu jumhurul ulama alladina asbatuhu bi nuzuli amrihi. Ñoom waxuñu ne Yàlla day wàcc de, jumhurul ulama nag laa wax, bi nuzuli, ci wàcc, amrihi, mbiram, aw nuzulu malak bi amrillah, wala malaaka yi ñooy wàcc ci ndigalu Borom bi subhanahu wa taala, kama xaqaqa zalika alxaafidu Ibnu Xajar fi Fatxi Albaari. Dama ci Fatxul Baari, sarxu Ibnu Xajar ci jëmu boppam, Ibnu Xajar al Asqalaani, safxa pusil ni yow, safxa mu ngi nii, safxa 30, mujallad 3, inda sarxil xadis bi muy sarxu xadis bi. Wa kullu zalika asbatnaahu fi taaliqi ala kitaabi al uluwu bu Az-Zahabi. Léegi mer mi beneen ma ñëwal la ci Seybaani mi nga xam ne si ngir Imam Shafii la.
May ma ñëw. Non, Mouhamad, Mouhamad, may ma ñëw, garaawul.
Waaw, fii laay tëjee, fii laay tëjee. Sama xaaral, fii laay tëjee, fii laay tëjee, man ci matnu Seybaaniya.
Mouhamad, déet, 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 Mouhamad, déet, déet, déet.
Mais ma ñëw.
Déet, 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 bàyyi ko, bàyyi ko, ñëwal. Waaw, ñëwal, ñëwal.
Waaw, maa ngi julli ji.
Tëjal sa micro ma ñëw. Tëjal sa micro ma ñëw. Bi ci njëkk mooy Mouhamad, buntu bi moom xamoo si dara vraiment. Maanaam buntu bi suñ ci waxtaan di wax ni nañ jël li nga xam ne moom la salaf saali wax, nga jël bay juur yi Jawharu Tawxid indi ko, loolu day wane ne xamoo dara ci buntu bi. Bay juur yi mi nga xam ne barki démb la, maanaam Alxaafis Ibn Xajar sax moo ko jiitu, gaa yi ñëpp ko jiitu, barki démb la, nga jël ko teg ko naan moom mooy sab lay. Loolu day wane ni dëgg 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 yow xamoo li ngay wax. Léegi a amintum man fi samaa yi, li muy firi ñun jubluwu ñoo wax asamaan, jublu ci asamaan.
Xam ngeen ni kii taalibe, taalibe, nañu wax ci xam-xam. Non, xaaral, kii man naa kii ay non, déedéet, taalibe, xoolal, modérel, modérel la nga xool kii li mu siise ay kii démb la fi ñëw. Xanaa ñun nekkul ne xam-xam moo ñu ñor. Nañu waxtaan ci xam-xam te ñu bàyyi jëmm ay kii démb la ñëw. Ibnu Taymiya fi la ñëw.
Mohamed, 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 bàyyil Nasir nag.
Non, def leen
Moussa, Mohamed, non, non, bàyyil Nasir nag, yow it nag. Bàyyil Nasir ñëw nag.
Kii waa kii dafay waxul.
Yow xanaa li nga tardé sànq ci école bi moom nga bëgg a yëpp sa waay.
Yow, non, non, ñii ay borom xam lañ, ñii ay borom xam ay delluwaay lañ, dañuy dellu si ñoom. Li ñu wax ñun, man moom laa indi.
Non, Nasir, yow Nasir, Nasir, delluwaay boo am bu ko dàq. Nasir, boo dalee, boo dàqee delluwaay mu dàq delluwaay, kon wax ji day daal di yàqu. Waaw, bu yàqu, bu dàq delluwaay. Moom na wax, xëy na li mu wax du la doy.
Su ma neexee yàq débat bi, su ma neexee yàq débat bi mooy lan? Mooy Nasir ñi may wax noonu, man nekkuñu si man delluwaay.
Lamine, Lamine, bismillah.
Lii nekkul débat, lii du débat. Nañu wax dëgg Yàlla tax.
Mouhamed, xaaral, moom mii moom war a wax, waaye nag bu fekkee moom dafa indi dalil bu gën a dëgër, loolu moom d'accord naa. Mais Nasir tamit, yow tamit bàyyil kuñ la indil nga naan benn ñaar. Léegi Mouhamed, bàyyi ko mu développé, incha Allah.
Waaw, naam, xam nga li ma lay bëgg a wax mooy bay jur yi ñun suñu adversaire la, maanaam bay jur yi Ash'ari yi la. Xam nga ab Ash'ari yi boo ko jëlee bëgg koo teg sama ko, Ash'ari yi du wax man li may wax, parce que man moom laa amal problème. Léegi ki ma am ak problème moom nga jël ni moom mooy avocat bi, kooku xam nga ni du kooku mënumaa setal. Loolu moom ku ne xam ne loolu tegul. Bay jur yi ñëpp xam nañu Ash'ari yi téereem bii da koo bind pour défendre pas-pasu Ash'ari yi. Léegi téere boobu moom nga jël ni yow ci may raddee, téere boobu daf maa mën a radd, parce que man li bay jur yi di wax moom lay radd. Kon loolu laa ci bëggoon a wax.
Sual kantan modérateur, nangu nga ni mën na nekk daif si yow, mais mu nekk ku dëgër ci moom. Nangu nga ma loolu wala?
Non, mais munul nekk man, maanaam munul nekk ku dëgër ci débat. Si débat moom nag bu làqatoo.
Loolu moom moo koy tontu. Yeggale.
Voilà, si débat moom munta nekk ku dëgër quoi, parce que man du ma ko indil Ibnu Taymiya, man du ma yanu Ibnu Taymiya du ko indil. Loolu xam nga ne moom doo xaajul ba koy nangu. Ibnu Usaymin du ma ko fi indi ndax du ko nangu. Ah, kon kay bu mu jël ay sëriñam nag di ma ko indil. Naam, léegi beneen bi mooy naa njëkk a ñëw ci ay amintu man fi sama, ay amintu man fi sama yi. Foofu suñuy boroomi xam-xam ñun sax liñ ci wax dafa leer. Maanaam a amintu man fi sama yi mooy Yàlla, mooy du ngeen ragal Yàlla mi nga xam moo nekk ci kaw. Yàlla loolu la wax, Yàlla waxul leneen, loolu la wax. Amintu man fi sama yi. Léegi asama nag mooy loo xam ne si ni dafa féete kaw. Loolu wax na ko, loolu moom dañ ciy d'accord. Sama mooy loo xam ne si ni dafa féete kaw rek, dafa féete kaw. Kon foofu Li ñu jublu foofu mooy loo xamee si ni Yàlla dafa féete kaw. Moo tax foofu ñaari pirin moo ci am. Benn bi mooy fii googu noonu bi maanaa ala. Fii googu nekkul zarfiya, waaye bi maanaa ala, comme ni mu ñëwee wala usallibannakum fii juzu'i naxli, danañ leen pendre ci datti tàndarma yi. Liñ ci jublu mooy ala juzu'i naxli. Wala beneen nga ne asamaa ci boppam moom mooy firi asamaan, parce que lu féete kaw rek dañ koy jàppee asamaan, comme ni borom bi waxee wa anzalna mina samaa'i ma'an, ñoo wàccee ndox mu jugee asamaan, ànd ak ni ndox mi jugewul ci asamaan, waaye mi ngi jugee ci niir yi, waaye kawe gi mu kawe ci ñun moo tax Yàlla tuddee ko asamaan. Waxoon naa ko sànq, Busayri mooy seen waajooju defaral leen burdu tam mën a woy lool te dégg arab, dafa wax ni kayfa tarqa ruqiyakal anbiyaau yaa samaan matawalat ha samaau. Foofu yonent bi saasam lay melal naan ko asamaan, jubluwu ci asamaan si, waaye li mu ci jublu mooy kawe gi nga xam ne si ni yonent bi saasam kawe na ko ci ay daraja. Kon foofu amul benn problème. Kon foofu li muy firi mooy Yàlla mi ngi ci kaw. Loolu aaya boobu loolu lay firi. Léegi dama koy indil kenn, naam, dama koy indil kenn rek koo xam ne si ni ci salaf la bokk, di imaamul mufassirina Muhammad Ibnu Jarir Tabari, Muhammad Ibnu Jarir Tabari rahmatullahi taala alayhi. Bi muy firi huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batin, ba mu eggee ci wa zahir, yonent bi saasam ba mu koy firi dafa ni laysa fawqahu shay'un, mooy loo xam ne si nii dara féetewu ko kaw. Zahir foofu li muy firi mooy lu kawe, firiwul lu feeñ de comme ni ko gars yi di firee, mais li muy firi mooy lu féete kaw. Dafa ni wa huwa zahiru ala kulli shay'in dunahu wa huwa al aali. Ibnu Jarir Tabari mu ne wa huwa, loolu li muy firi mooy al aali fawqa kulli shay'in, mooy loo xam ne si ni dafa kawe lépp, fala ala minhu, dara gënu koo kawe. Kon kenn ngoogu ci salafu saalih ki nga xam ne si ni ñun ñoo ko bokk, muy Muhammad ibn Jarir Tabari, mu saxal ne borom bi tabaraka wa taala mi ngi ci kaw ci aaya boobu. Léegi man dama bëgg moom mu indil ma ci salaf ku dëppoog moom lii muy wax. Waxuma ko mu indil ma mu mutaaxiruna yii, maanaam waxi moom ñii sax, waxi mutaaxiruna yi day met sama bopp. Dama indil ci salafu saalih, mag ñu baax ña, waxuma bi affaire yi yàqoo jaxasoo. Aywa, ñëwal.
Léegi yow lëntal yi nga njëkk a def mooy bëgg a tënk débat bi naan indil ma si ñee, indil ma si ñee. Léegi yow, man tey jii taalibe su ma neexoon na ko indil ma si ñeneen ak ñeneen, est-ce que ndax dina ma ko indil? Man ma am sama pas-pas di saal sama pas-pas, may dem samay delluwaay. Léegi defal naa, xaaral, dama laa may nga déglu. May dem samay delluwaay, mu ne ma déedéet, bu dem sama delluwaay, dem indi ñi. Léegi moom ñi ma jot a wax ñi ñëpp, man gëmmu si kenn. Man ñi ma jot a wax ñi ñëpp seen wax, man rek seulement, man kay képp rek mën naa koo dajji, jël ko teg ko nale. Beneen bi mooy sànq bi mooy bayit bi no xaaral daal même tuuti ma daaneel foofu.
Ngeen defee Du baax de, yéen ñaar ñëpp laay waxal kay fi mu ne nii.
Moo yàq débat bi de.
Kenn bu fekkee
Wallahi Nasir moo yàq débat bi, wallahi Nasir moo yàq débat bi.
Ngeen ni leen ay kii, mais nag ñëwal ba pare, ñëwal, ñëwal.
Waaw kay, nañ àtte dëgg rek ñu fi nekk. Xoolal, man su ma juumee na ñëpp taxaw ne erreur bi si man la, ma d'accord ko. Li may wax mooy man damay indi ay borom xam-xam, moom mu bëgg maa forcer ma indi ñeneen. Moo tax keroog sëñ Saliou daa desee comprendre foofu noonu. Moom kii sëñ Nasir foo la ko bëggoon kepp mooy fo indil ma ñii, force da ko war a indil ñii. Non, non, xam-xam du noonu. Nañ waxtaan ci xam-xam, gaa yi jëriñu, ñu bañ a indi parparloo lillaahi wa rasuuli. Léegi maa ngi ko doon déglu tey bi may nekk si classe, maa ngi dégg muy lëntal si bayatu imaam bu di yàq bayat bi rek naan kay fa tarxaa maa sax xam nu wax maa lan maa tawalaat du noonu. Bay suñu bayatu gaa yi léegi xoolal waa kay dèjà su ma neexoon ne la suñu bayatu gaa yi bàyyi ko. Yow gëmoo imaamul Busayri. Li tax gëmoo imaamul Busayri, li mu wax si burda rek, li mu wax si burda gëmoo ko, ndax li tax burda am mooy dafa feebaroon, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko, am benn bayit bu nga ko mottalee yu mel noonu, loolu gëmu ko. Waaw, bàyyi naa foofu. Léegi dama ko bëgg a firndeel ne bu débat bi am na foo xam ne bu ko tënkoo rek du dem. Léegi tey jii lëntal yi mu defoon tey mooy wara fion ko ilayya. Léegi xoolal, maa ngi ci jëwara nu mu déggee wara fion pour teggi tuuma rek. Jub som man damay taf ñëpp di gis. Léegi taaliba Xalil, yaa ngi may dégg, ma am benn kàddu ma la wax, ma continuer.
Waaw.
Léegi bu d'accord ma indil ko ci salafa yeeg moom li mu bëgg, ma fekk si ko. Léegi moom li muy tuumaal ñoom Ibnu Tari rek, ay Jarir rek, ay yooyu noonu, day indi taf comme man nu may tafee. Léegi su boobaa mu indil ko, man mën naa wax indil képp ku mu bëgg ci borom xam-xam.
Ah, képp ku bëgg borom xam mën naa ko tafal tey. Léegi xoolal, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, loolu firnde woon Yàlla ngi ci kaw. Xoolal, ay ila makaanin ma'munin laa yastatiu an yasilu ilayka fiihi. Moom Yàlla moo ne wax dinaa la yéegal ci bërëb boo xam ne bu ñu wóolu la, bërëb bu am sécurité boo xam ne laa yastatiuuna, ñoom ñi lay fexal duñu mën an yasilu ñu àgg ilayka ci yow, fii ci moom. Déglul de. Wala yaani haza annahu zahaba ila makaanin fiihi rabbul alamin is. Xoolal, déglul de, ñi wax ni Isa Yàlla da ko yëkkati ci kaw, déglu seen raddu bi. Is kayfa yazhabu al jismu al murtabit bil makaani ila al xaaliq al munazzah anil jismiya? Jëmm Isa naka lay demee ci bërëb goo xam ne dafa Yàlla daf koo laabal, Yàlla daf koo sécurité, Yàlla daf koo sellal ci Yàlla mi nga xam ne dafa sell ci ab jëmm. Yàlla dafa sell ci ab jëmm, Yàlla kenn du wax jismu la, comme ni ko Ibnu Taymiya waxee, wa laysa ka mislihi shay'un al munazzahu anil makaan. Yàlla dafa set wicci ci bërëb, Yàlla dafa set wicci ci bërëb. Lii nag mooy suñu pas-pas. Man sama pas-pas laa gëm, may leer sama pas-pas. Mu ne ma bul indi lii, dama indi ma demee ma ñeneen. Loolu fa la am. Kii tey jii moom boo demee si ñoom, man ñii dama taxee dem si ñoom parce que waaw.
Waxi kan la? Waxi kan la?
Maa ngi nii si bay juur yi. Léegi xoolal, maa ngi nii si bay juur yi.
Naam.
Moo ngi nii.
Yeggaleel, yeggaleel.
Xaaral ba déggu ma de, may ma tuuti rek.
Yeggaleel.
Yow kay bu ma daggagum tuuti rek, may ma tuuti rek. Maa ngi nii sarxu jëru tawxiid. Léegi xoolal, xam nga ñëw la si matnu Seybaani. Seybaani mi ma lay waaj a indil, moom mazhab imam Saafi la nekkoon. Xaaral, may ma tuuti rek. Ah, ay salaf ak xalaf, man damaa yow nañ wax ci nañ waxtaan ci xam-xam rek. Yow Ibnu Qayyim a ngi nii, kitaabu ruux la fa wax, Yàlla day wër di yàngoo, Yàlla yàngoo la yor, subhanallah. Waa kay, maa ngi nii, matnu Shaybaniya: sa ahmadu rabbi taatan wa taabuda wa anzimu iqdan fil aqidati aw xada. Léegi dafa gudd, xaaral ma tënkal la kii bi rek, incha Allah. Mu ne ilahun ala arshi samaai qad istawa wa baayana maxluqaatihi wa tawaxada, fala jihatun taxwil ilahu wala lahu. Mu ne fala jihatun, déet jiha, taxwi di peeg al ilahu Yàlla, wala lahu makaanun, te ñeelu ko moom Yàlla makaanun place. Taala kawe na, anhuma walis ñaar yooyu, wata majjadaata màgg na. Mu ne isil kawnu maxluqun wa rabbi xaaliqun, laqad kaana qablal kawni rabban wa sayyida. Déglul de, isil lii mbir wala isil kawnu, ndeem kawnu gi, maxluqun mbindeef la, wa rabbi de sama borom, xaaliqun de mooy aji bind bi. Laqad kaana nekkoon na te dëgg-dëgg moom Yàlla, qablal kawni njëkk kawnu bi, rabban di buur, wa sayyidan di sang. Wala xalla fii shay'in. Déglul de, nee na Yàlla wàccul fii shay'in ci benn mbir, taala kay, walam yazal te mujjul te musul nekk, maliyan di jeng, ganiyan di aji koo xam ne ku riis la, daa imal aziz di aji sax si tedd nga, sarmadan di aji sax. Léegi ñun nag lii lañ gëm. Léegi ñoom buñ demee, léegi xoolal kii Taaliba Xalil. Léegi xoolal, d'accord naa pour indi moom li mu wax. Léegi namee ma julli ma ñëwaat incha Allah. Léegi ma indil ko ñoom moom si lu ma woo noonu. Gannaaw man woo naa ko si lu ma gëm, wuy suuma.
Yaa bëri tappale. Yaa bëri tappale Muhammad. Foo julli jëm? Nasir, bismillah.
Ba léegi julleegu ma, ba léegi ni julleegu ma.
Waaw, baax na, baax na, baax na.
Waaw, d'accord. Léegi maanaam ba léegi daal moom mi ngi may indil gaayam yi rek, sëriñam yi, waaye ba léegi mënta indi ci salafu saalix. Te dañuy wax Quran ak sunna bi fahmi salafi saalix, waxuñu bi fahmi ashaira wala fahmi nangam. Kon loolu sax dafay wane ni daanaka kon ñoom amuñu ci lu ñu mën a jàppandu. Naam. Léegi dama koy dolli keneen ci salafu saalix. Man saa bu ma ñëwee damay indaale kenn ci salafu saalix. Dañuy dem ci al imaamu Taxaawi ci kiyam bu siiw boobu noonu nga xam ne moom waxam sax day taxawaayu salaf yëpp, parce que dafa wax lii mu wax nii moom la Abu Xanifa nekkoon, Abu Yusuf moom la nekkoon, daan ne ahlu sunnati wal jamaa lii may wax ñoom ñëpp lii lañ gëm. Dafa wax ni wal arsu wal kursiyu xaqun wa huwa mustaghnin an il ars wa ma duunahu muxiitun bi kulli cheyin wa fawqahu wa fawqahu. Nee na Yàlla moo peeg lépp lu mënti doon, Wa fawqahu, te moo féete kaw itam lépp lu mënti doon. Naam, beneen bi mooy Awzaa'i, indi woon naa ko sànq. Kon salafu saalix li ñu dëppoo moom mooy borom bi tabaaraka wa taala mi ngi ci kaw. Seen gannaaw nag, wala sax même ci seen jamono amuñu ko doon dàq, muy jahmiye, mais ñi ko doon dàq, salafu saalix dañ leen doon radd. Am na ku ñuy wax Jaad Ibnu Dirham, da daan weddi sifaati borom bi tabaaraka wa taala. Dafa daan wax ni Yàlla waxut ak Muusa parce que wax affaire mbindeef la. Yàlla xaritoowul ak Ibrahim parce que ay xaritoo yooyu noonu affaire mooy comme yi ngeen di wax, waxi dof yi ngeen di wax nii. Loolu la kooku daan wax. Liñ nettali mooy kooku dañ ko atte atteb lislaam, daal di koy faat ndax dafa wedd. Te kooku nekkul ni dafa weddi aaya, waaye dafa tawil li nga xam ne si moom mooy aaya borom bi tabaaraka wa taala. Kon salaf dañoo dëppoo woon ci ni sifaati borom bi tabaaraka wa taala nañ ko bàyyi ni mu dikkee. Yàlla lii mu wax loolu la wax. Léegi moom nag maa ngi koy xaar ba xam dina indi kenn ci salaf fii. Mi ngi wax, wax na wax ju bëri, mais indiwul kenn. Bay jur yi mi la fi indi, nee naa ko bay jur yi barki démb la. Léegi maa ngi koy xaar ba mu indi kenn. Naam, xam naa damay génn tuuti nag, mais maa ngi leen di dégluwaale, maa ngi koy xaar. Aywa.
Naam, moom daa mel ni ñëwagul de. Léegi Nasir. Nasir.
Waaw.
Yàlla saxalal na boppam ci asamaan ci, ah, nangu nañ lool.
Waaw, ci ay bërëb yu
Saxal na boppam itam sa kursi bi tamit, nangu nañ loolu.
Non, saxal na boppam mi ngi ci kaw. Moom Yàlla saxal na boppam ni mi ngi ci kaw.
Waa léegi saxal nañ ñi tamit ma nga yemoo fa arash wala?
Waaye yemoo mooy baatu olof boobu nag, yéeg léeg-léeg dañuy xaw a rey quoi, mais yemoo mooy féete kaw rek. Olof bi moo xaw a diis. Gars yi dañoo war a bàyyi sax baatu olof boobu. Mais yemoo mooy féete kaw.
Yemoo mooy féete kaw.
Naam, olof la, olof bu xóot la. Mais gars yi yemoo, yemoo, non, yemoo mooy féete kaw.
Yemoo mooy féete kaw ci
Naam, yemoo mooy féete kaw, mais bu ñu waxee fa la yem, fa la yem, fa la yem mooy foofu la taxaw, fa la yem mooy foofu la nekk. Mais yemoo mooy féete kaw rek, mooy istawa.
Loolu kon Fasuñu loolu.
Léegi kan ci wahabis yi la?
Kii Nasir, non, dafa ndànk, soxna, bu leen kii sama sëriñ Nasir. Yemoo yemoo àndut loolu, ndax soo nee yemoo rek suñu borom, waaw, suñu borom mënul yemoo leen.
Nee na ko
Bul wax loolu, dañuy jam ñun ñaar. Yoo xam ne yaay sama sëriñ nag, bul wax yemoo.
Naam.
Boo waxee yemoo rek.
Bàyyi may utiliser baatu féete kaw, bàyyi may utiliser baatu féete kaw.
Léegi nag moom nekkatuñu ci langue Arabe de, léegi moom ñoo ngi ci suñu langue ñun.
Waaw, ma ne ko bul utiliser yemoo, boo utiliser yemoo rek dañuy daanu ñun ñaar. Te tey moom da ngaa samp sa tànk tey moom saa moom moment mais moo daw. Waaw, tey moom Yolande tey moom.
Gars yi dañuy daw, gars yi dañu am ay dalil. Moom
Mooy yow.
Waa Nasir.
Ci téere wér na.
Leeral ma wax ji sama langue wolof bi nag. Yemoo mooy mi ngi ci kaw daal. Ah.
Naam.
Yéeme na de, wax dëgg Yàlla.
Parce que istawa loolu lañ koy firi. Istawa dañuy wax irtafa. Buxaari yi loolu la firi. Buxaari dafa bokk ci ñi nga xam dañoo gëm ne Yàlla ngi ci kaw. Loo ci xamul, Buxaari yi dafa indi ci téereem summa stawa alal arsi. Bi mu koy firi dafa wax ni dafa indi sax Abul Aliya mu firi loolu, mu wax ni Yàlla mi ngi ci kaw lay firi. Ala lii liñ ci am ci ay dalil, ay junni junni dalil lañ ci am.
Non, man Sama Nasir yeggul de.
sunna am ko ci waxi salaf sax. gars yi amuñu benn.
Fi nga ko tëjee mooy yamoo mooy firi mi ngi ci kaw, te man loolu wax dëgg fa Yàlla yéem na ma de.
Waaw, non, olof boobu day xool. Léegi bàyyi may utiliser féete kaw, bàyyi may utiliser féete kaw.
Féete kaw.
Parce que gars yi dégguñu
ñaar yooyu xan nga si sa xalal Yàlla léegi.
Mooy lan?
Ay, ndax nga ma taxawal féete kaw asamaan si. Kii mooy saay-saay, saa ma ci xel.
Mais Lamine, yow it saa yi bu féetee kaw moom, xanaa kon léegi moom.
Nasir daa muus de, Nasir, la ilaha illallah.
Yàlla dara newul ci suufam ne daa mel ne.
Foofu la ma bëgg a yóbbu.
Foofu la bëgg a yóbbu, yow xamoo sama sëriñ bi.
Ñor dama ko teel a jëli nag, rey ko na ma fa ma dee nag. Nasir, ragalal Yàlla, wuy ma.
Mu ne?
Lan laa doon kii sax, maanaam nangu nañ ñi Yàllaa ngi faras daal. Léegi leeral ñu asamaan ci wàllu boppam moom ak faras, maanaam lan moo féete kaw?
Non, aras moo féete kaw, aras moo féete kaw asamaan, aras moo féete kaw mbindeef yëpp.
Merci beaucoup.
Léegi ñaar yooyu, ban nga si saxalal Yàlla? Te Yàlla pourtant saxal na bii, saxal na bee tamit. Ñaar yooyu maanaam yow Yàlla saxal na ni mi ngi ci asamaan si, saxal na ni isam summa stawa ala al arsh, te yow nee nga asamaan moo féete kaw lépp maanaam.
Saxal na Nee naa la asamaan mooy kawe, maanaam asamaan mooy kawe rek, benn la rek, ñaari benn la. Asamaan mooy kawe rek, mooy lu kawe. Asamaan mooy lu kawe rek. Te foofu tamit
Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëwal ba pare ma ñëwaat.
Mooy kawe rek, maanaam Yàlla moo féete kaw asamaan yi, dëgg la, mais Yàlla moo féete kaw asamaan yi, loolu lu wér la. Tey ji mën nga ne Yàlla moo féete kaw nit ñi. Boo ne Yàlla moo féete kaw nit ñi, loolu dàqontewul ak ba léegi Yàlla moo féete kaw aras. Parce que comme que aras moo gën a kawe, non, déglu ma rek, comme que aras moo gën a kawe. Kon boo ne Yàlla mi ngi féete kaw aras, féete waale na kaw, féete waale na kaw asamaan yi. Boo ne Yàlla moo féete kaw asamaan yi, kon ba léegi dàqoo ni ba léegi moo féete kaw aras.
De waaw kay, léegi nag Boobu nag Nasir moo dul caal nag Nasir, maanaam yow nangu nañ ni asamaan si ñu naan mooy li féete kaw, nangu nañ ni Yàlla moo ko sàkk ci wàllu boppam.
lépp Yàlla leen féete kaw. Waaw, mais moo ko féete kaw.
Kursi yi tamit nangu nañ ni Yàlla moo ko sàkk. Te ñaar yëpp Yàlla saxal na fa boppam. Léegi ban nga si tànn ni Yàlla fii la ne?
Déggoo ma de, waxuma fu mu nekk de, dama ne Yàlla moo féete kaw aras, moo féete kaw asamaan yi, lépp benn la. Maanaam Yàlla bu ne woon sax maa féete kaw nit ñi sax ba léegi.
Newatu fa kon de, maanaam nekkatul
Yàlla bu jëfandikoo woon bu jëfandikoo woon maa féete kaw nit ñi, dégg nga, bu jëfandikoo woon maa féete kaw nit ñi, loolu ba léegi dàqontewul ak moo féete kaw aras. Parce que comme que nit ñi ñoom ci suuf lañ nekk, aras ma nga ca kaw, kon Yàlla bu nee maa féete kaw nit ñi, te Yàlla moom moo féete kaw aras gi féete kaw nit ñi, kon Yàlla ba léegi moo féete kaw nit ñi, féete kaw aras.
Taxawal Nasir, asamaan si ñi si Yàlla ni sàkk na ko moom mook suuf si 7 fan, nangu nga ni loolu lu Yàlla sàkk la, on est d'accord. Fa mu yemoo itam sa arash, nangu na ni lu Yàlla sàkk la, on est d'accord. Léegi ñaari yëpp Yàlla saxal na ci, nekk na fii, maanaam saxal na bii, saxal na bee. Léegi ban ngay choisir si ñaari yi saxalal ko Yàlla?
Ñaar yëpp la féete kaw, maanaam dafa féete kaw aras mi féete kaw, mi féete kaw nit ñi, maanaam dafa féete kaw aras.
Léegi nangu nañ ni kon neewu fa kon Yàlla nekkul si asam maan si kon.
Ci Non, ci kaw aras, Yàlla moo féete kaw aras, moo féete kaw aras.
Yaa wax lool de ah. Taxawal, taxawal Nasir.
Yàlla moo féete kaw aras, aras moo féete kaw asamaan yi.
Non, Lamine, sama sëriñ bi waxoon na ko moom, yàgg na moom, nee na boo ñaay li muy wax moom la concerné, mais moom daf ne Yàlla waxul ni moom mi ngi ci asamaan, mais daf ne moo féete kaw asamaan. Léegi yéen ñaar ci féete kaw ngeen di wax, daf ne moom waxul ni moom mii moo ngi ci asamaan de. Waaw, daf ne Waaw kay.
Taxawal, taxawal.
Kii dafa bëgg a lëntal rek, waaye bàyyi ko foofu.
Déet, taxawal, taxawal Nasir. Léegi maanaam tontu ma rek te Yàlla tax nag, maanaam léegi bu fekkee féete na kaw, kon yow saxal bi ngay saxal ni Yàllaa ngi ci asamaan si, kon newatu fa kon, ndax yow nee nga moo féete kaw.
Waaw, moo féete kaw.
Te yow lépp loo féete
Moo féete kaw laa mës a wax sax, man mësumaa wax sax mi ngi ci sax, dama ni moo féete kaw, loolu laa mës a wax.
Ah ok, saxaloo ni kon mi ngi ci. Waaw kay, man lii laa bëggoon Nag Nasir.
Dama ni moo féete kaw.
Léegi nag
Moo féete kaw kay, loolu laa wax.
Waa léegi kon lan moo tax sànq nga firi kani, maanaam nga taliloo ci amintum man fi sama?
Waaw, foofu la laa la ba ma ci daliloo, lan laa ci wax? Dama ni loolu li muy firi mooy Yàlla moo féete kaw asamaan yi, loolu laa ci wax.
Léegi foofu da nga koo Taxawal, taxawal.
Ba pare asama foofu ma ne asama foofu.
Léegi foofu da nga koo tawil ou bien tawiloo ko?
Non, loolu du tawil.
Ah.
Wala bu dee tawil tamit, tawil saxiix la.
Saxiixu lan ak bu dee tawil la? Nasir, génn sa caaxaan yi. Da ngay samp sa bopp tawil wala nga bañ tawil.
Tawil dafa am ñaari tawil, dafa am tawil saxiix, am tawil fasid.
Waaye naan bu fekkee nangam la sax nangam Nga ni?
Dafa am tawil saxiix, am tawil fasid.
D'accord naa loolu, mais yéen moom da ngeen ni du ngeen tawil moom sa waay.
Ñun ñan ñoo ko wax? Kan la ci borom xam-xam
Yow mii nii wax nga ko, yow mii nii.
Non, man kay waxuma loolu. Man kay dama ne tawil buñ ci defee tafsir, buñ taxawee def tafsir, tawil ñaari kii lay am, ñaari maanaa lay am.
Loolu kay yàgg naa ko wax sax, te loolu la suñu borom xam-xam yi wax, même imaamu ahlu sunnati wal jamaa fi Sénégal fi zamani Cheikh Mouhammad.
Loola xanaa.
Imam.
May nu jàmm nag yow.
Ustaazul azatis Mouhammad docteur Ahmad Lo hafizahullah wa raahu, loolu la wax.
Shiqatun Indakum wa huwa daifun indana. Bul ma indil kooku nànk rek. Taxawal, taxawal, taxawal. Nasir, léegi si kanamu ñëpp, Nasir saxal na ni Yàlla nekkul ci kaw asamaan si. Nasir moo wax loolu. Dëgg wala dëgg?
Loolu kay lu leer la, mais mi ngi ci kaw.
Waaw.
Non, waxuma nekkul ci kaw asamaan yi, déedéet, waxuma nekkul ci kaw asamaan yi de.
Léegi tamit
Waxuma nekkul ci kaw asamaan bi.
Nasir, yow it nag saxal Benn nag yow it.
Non, mi ngi ci kaw asamaan, mi ngi ci kaw asamaan mooy moo féete kaw asamaan, benn la rek, yëpp benn la.
Waxuma loolu de.
Léegi taxawal yow, léegi taxawal, sànq ba tey yaa ngi laaj, kaay, kaay.
Ñëwal, kaay.
Kaay. Yow léegi da ngaa gëm ne Yàllaa ngi ci kaw wala gëmoo ne Yàllaa ngi ci kaw? Jëmmam nag laa wax, jëmmam, ndax da ngaa gëm ne mi ngi ci kaw wala gëmoo ko?
Déet, man saxalalu ma Yàlla fenn.
Ah, kon yow Yàlla amul daal, maanaam yow daal sa Yàlla amut.
Maa la wax loolu.
Ah, Yàlla ju nekkul fenn, lu nekkul fenn amul.
Léegi ngelaw li fan la nekk? Ay tontu.
Ngelaw lan? Ngelaw li?
Waaw.
Ngelaw li kay foo toog bu la uppee rek ma nga foofu. Daa wàcc ba ci suuf upp la, maanaam bu la uppee daa wàcc ba ci yow upp la.
Ay waa jële.
Ah, bu fa nekkul woon du la upp di.
Nasir, doo génn sa caaxaan yi nga nekkee, Nasir.
Sa waay, waaw, yow kon amoo Yàlla ndekete.
Dee nànk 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 léegi.
Yow ndekete ñoo la tane, ñun sax am nañ luñ kii sax.
Déet, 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 maanaam yéen bu fekkee man boog, man personnellement saxalalu ma Yàlla fenn, man loolu majhul.
Waaw, loolu mooy amoo Yàlla, lu nekkul fenn amul.
Déedéet.
Amul, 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 mënta am. Nan lay amee léegi? Wax ma léegi, lu nekkul fenn naka lay amee? Wax ma.
Léegi yow.
Sama sëriñ. Nasir, Nasir, looy wax li yow yaa ngi dugg de.
Non, bul kii.
Déet, yow.
Naa ko, bul yàq.
Ay comme nag instant yi tey na point.
Non,
Non, lu nekkul fenn laa la bëgg a laaj, nan lay amee? Maanaam loo xam si ni nekkul fenn, nekkul fenn.
Waaw.
Mu ne am beneen bi mooy borom bi tabaaraka wa taala.
De taxaw, de taxaw.
Waaw, ñëwal ci loolu ba pare.
moo Tax waaw kay, moo tax man ma dugalal la ni la ngelaw gii yow foo koy saxalal, te pourtant lu yoree tur la de, ite lu sax la, mais foo koy saxal yow ni ma mi ngi ci bërëb nangam.
Ngelaw li fii la nekk ci àdduna bii di upp nit ñi, moo tax moom yow nga koy upp. nga koy yëg.
Sew na fépp Waaye.
Mi ngi fii, yow yaa ko gisut, mais mi ngi lay upp. Non, nekkul fépp de, parce que ngelaw day nekk fee du nekk fii. Ngelaw sax nekkul fépp, parce que ngelaw day nekk fee du nekk fii.
Feex gi moom fu mu la mënti fekk moom ngelaw la daanaka nag. Nasir, feex gi.
Nasir.
Non, bu dee oxygène nga jublu ci ngelaw moom, loolu moom mi ngi fépp moom.
Nasir, ngelaw vide lay Nasir.
Waaw kay.
Nasir, ngelaw vide lay bañ.
Tontu na boppam léegi. Léegi.
Nasir, ngelaw vide lay bañ, vide.
Waaw.
Vide lay, xam nga vide.
Wax nga dëgg, fu vide lay bañ.
Ah, kon ngelaw ngi fépp nag, sëñ bi.
Nasir.
Waaw, mais ci àdduna bi la nekk, ngelaw ci suuf si la nekk, ci àdduna bi.
Àdduna, waa àdduna bi fan ngay gis fu vide?
Waaw, d'accord, mais ngelaw ci àdduna bi la nekk rek. Nañ saxal loolu ne ngelaw ci àdduna bi la nekk rek.
Non, moo boo déggee ma wax àdduna, waxuma la terre, mais univers rek lépp loo ci xalaat, fan moo vide? Vide mooy fu amul espace, fu amul dara. Univers am na espace.
Seen lii moom ñàkk dalil la. Léegi kon yaa seen Yàlla ngelaw ngeen ko bëgg a tëkkalee yéen.
Déet, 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 dan lay.
Non, mais xoolal, waa léegi comme Yàlla moo sàkk ngelaw, waaw, comme Yàlla moo sàkk ngelaw, xam nga loolu mooy xudratu. Kon dëgg-dëgg ki sàkk loolu moom, est-ce que kon loolu dina ko tënk?
Wax dëgg Yàlla nag.
Xam nga ngelaw espace la. Ngelaw zaman la, makkaan la. Espace, maanaam ngelaw espace boo xalaat ngelaw moo ngi fa.
Waaw, d'accord. Léegi xam nga, waa léegi déglu ma laaj la. Xam nga ngelaw kenn du ko gis, ngelaw kenn du ko gis. Léegi suñ borom subhaanahu wa taala, léegi damay lay laaj ba pare sax, yow ndax gëm nga ni yow mal xiyaam jullit ñi, Yàlla nañ ci Yàlla boole, dañuy gis seen borom subhaanahu wa taala? Ndax gëm nga ko wala gëmoo ko yow?
Loolu an kay, bañ a gëm.
Waa kay, léegi loo xamee si ne amul, nan nga koy gisee? Maanaam lu amul, loo xamee si ne amul.
Yow egsi nga, Egsi nga.
nan nga koy gisee?
Yonent bi dafa wax ne doomu aadama yi dañuy nelaw, bu ñu faatoo la ñuy yeewu.
Léegi suñu borom jëmmam ji ñu nëbb fi mu toll ci jamono ba tax mu waxoon Seydina Moussa ne ko lam taraani, li sa sëriñ bi waxoon lam tanaari, kii imam Ndiour lam tanaari.
Déet, yee sa kanaara ya lay xewee kon kanaari.
Maa ngi dégg naa sa sunu naan ko waa sëñ bi tey moom loo kii aay yi ngay yàq moom am ci suuf de, te du tey de, yàgg naa ko dégg mu naan lam tanaari. Léegi nag comme suñu borom dees ko gis ci jamono ci melokaan woowu noonu. Léegi nag li fatuwa gi njëkk am ci doomu aadama mooy buñ ko dencee ubbee kooku muy njëkk am ci lay commencé moom di doog a gis sa moom. Gis gi ñu nekkee ñun du dëgg-dëgg gis, te suñu borom li waral loolu mooy li mu ñu nëbb jëmmi boppam ji ak melokaana boppam, sifam gi, sifaatam gi, moom moo tax melokaan googu mënuñ ko am di ko gis. Ëllëg nag bu muree kiiraay yëpp, benn gi ñu njëkk am ci bàmmeel la suñu nopp di doog ñu doog a dégg, la ñuy doog a gis, la ñuy doog a xam dëgg-dëgg. Moo tax ñu naan yow yaa ne ci dëgg, ñu ñoo ne ci fen. Buñ taxawee nag li nga wax ci saa ba tax tajoo ak taxawoo ba Yàlla attañu ba ñu dajeeg suñu borom foofu, te xam nga suñu borom am na ñu ko gis, am na ñu ko dul gis. Mbaa xam nga loolu? Am na ñu dëkkaaleeg moom duñ jóg mu moom ci àjjana. Am na ñu muy seex si bi. Waaw non, da ngaa ñëw fenn foo xamante ni loolu dañ ko xam bu baax, maîtriser ko.
Man li may laaj foofu sax du lii ngay wax nii. Xam nga lan laa bëgg a laaj foofu?
Waaw kay.
Yow mal xiyaam, xam nga yéen da ngeen a bëgg a dàq ni suñu borom nekkul fenn. Léegi yow mal xiyaam bu ñuy gis suñu borom fan lañ koy gisee?
Waaw léegi nag léegi waa dama leen di ko tontu. Mooy demaguñ yomal xiyaam dafa ndànk rek dama ko leeral. Demaguñ yomal xiyaam
Yonent bi leeral na, yonent bi leeral na loolu.
Waaw dafa ndànk rek.
Bëgg a laaj yéen. Léegi kon bu fekkee ni yonent bi sala, kon bu fekkee ni borom bi tabaaraka wa taala kenn du ko gis, kon du nekk fenn maanaam.
Waaw dafa ndànk, xam nga tey ji ma wax la, xam nga àjjana màkkaan la.
Waaw.
Wala du màkkaan? Waaye li tënk Yàlla fii ñu nekk ci jamono gi ñu dund moo koy tinki foofu ba nu ko neex meloo foofu, ndax kiraay muy muri na ko ba ëllëg mën nañoo.
Yàlla waxu la loolu. Xam nga lii Yàlla waxu la ko, yi nga wax ni yëpp Yàlla waxu la ko. Yàlla waxu la maa tinki, damaa tinki li ma tënkoo.
Waaw non, moo tax ma ne la gis nga, xoolal Nasir, li ma la bëgg a leeral man sama sëriñ gi, li ma la bëgg a leeral mooy gis nga pas-pas gii ngeen am nii, lii ñun rek ñoo ci am dalil, ñun waa ahlu sunna.
Kii
Yéen amoo leen benn dalil ndax indee ma benn sànq ba tey maa ngi kenn indiwul dara.
Taalibe Laaj na lu am solo de, ndax yawmal qiyaam ci kaw lay xewee tamit.
Waaw, maanaam ndax da ngeen koy gis ci kaw ngeen koy gis wala ci suuf?
Laaj na la loolu.
Tontu leen question bi ngeen di.
Déet déet déet, waa ji defal nànk bu ñu ko delloo de sëñ bi taalibe dafa laaj ni
Non yow lisaan xaw ma naa lisaan sax Nasir, gis nga dafa am lo
delloo nañu laaj bi de.
Nasir.
Bébé teg.
Waaw.
Xam nga ñun dañoo nekk si àdduna ñu ni dañoo ay kiiraay dafa nekk suñu diggante suñu borom, te ñëpp saxal nañ ni fu barab boo nekk maanaam suñu borom mu ngi lay jige. Maanaam Nasir, gis nga melokaan boobu noonu du changé, te dama lay xamal, gis nga ni liñ defar du amul xelum xam la ka defar. Isa comprendre nga? Même caméra bi nga xam ne yaa ko defar mu lay photo, amul xelum xam la fii ak jëloo sa bopp jàkkaarloo ko moom mën laa génne. Isa xamoo li ma la wax? Maanaam tey ñun ay jaam lañ, Yàlla dañoo bind, ñun seen xel amul capacité dem ba xam la ñuy defar na mu mel. Isa comprendre nga? Loolu moom dañoo won boppam te bu boobu te isa comprendre nga mooy kiiraay ya dafay dañ, te ñun dañoo nekk ci moment boo xam ni ay kiiraay la, mënoo xel xalaat ak xaw ma nu ko mën a waxee si olof ba xam suñ borom nam nekk ak jëmmam ja te dindiwul kiiraay ya. Léegi yow ma xëy am gis nga pour jaam ñi gis suñ borom, kiiraay yooyu ñooy dañ, mais fekkuwul ni suñ borom day nekk lan, day am bërëb, day ñëw ñu gis ko mu taxaw nii. Déedéet, ku nekk Yàlla dalaa jige. Isa comprendre? Dañoo wax ni sax nit ki seytaane mu ngi mel ni kuy dox sa diggante sa yàpp ak sa deret, ni mu lay jigee suñ borom nam jigee jaam bi moo ko ëpp doole. Maanaam bu boobaa kiiraay yay dox sa diggante ak moom mooy dañ ba nga mën koo sàpparndiku jëppam jëmmam ba mën koo gis. Isa comprendre nga? Mais tekkuwul ni suñ borom day ñëw taxaw ci benn bërëb, yow nga ñëw jàkkaarloo xool. Ah, kiiraay yi doxoon sa diggante ak moom mooy dañ.
Waaw, mais loolu alxuraan la, alxuraan def ne kenn ku ci ne Yàlla def ne yéen ñi ma sàkk, kenn ku ci ne di nga dinaa wéet ak yow ba nga jàpp ni dafa nànk rek daf ne yéen, waa yéen ñi ma sàkk, kenn ku ne dinaa wéet ak yow ba nga jàpp ni yow rek laa sàkk. Di nga wéet ak Yàlla mooy lan?
Te Nasir, déedéet, man ak yow.
Loolu suñu borom boobaa moom moo yor capacité. Yow ñun ñaar ñoo amul capacité nekk ci jóge ca màkkaan wala wax li lii fi la toll, fi la yem. Tey ji yow sa bët mënut a weesu 1 kilomètre ci xool sa bët, nee na 2 kilomètres ca lay yem. Te boo faatoo, li ko yéen si seen Muhammad nettali mooy mën ngaa gis lu ne, ndax ni mu ko nettalee mooy sa doom mën naa jóge ci dëkk sàngam, bu ne cëpp nga xam ne sa doom wàcc na ci dëkk bi. Loolu bashira la, loolu leneen la.
Rawatina nag ba nga jàkkaarloog sa jëmmi borom. Kiraay yooyu day mureeku. Am na voile bu ñu def suñ kanam. Gis nga Seydina Adama ñi ne nettali ba mu nekkee si àjjana, suñu borom am lu mu ko tere, am lu mu ko digal. Ba mu nekkee ca la ko tere ba la ko ca fekk am daal di am ca la commencé ñu ne ya cëram yi mu gis ni dafa def taat nen. Bàkkaar ba mu def ci saas Yàlla muri kiiraay boobu. Ci lay doog a gis ne moom solo mu wëri xob pour taf. Xam nga gars yi ñu ngi nettali loolu sax, ñi nee nañ amul, ñi nangam nangam, mais yooyu yëpp ay wax la. Mais pour wàllu lay dafa am kiiraay bu am suñu borom tant que muriwu ko yi ngay wax ni di sotti.
Waaw, d'accord. Léegi maanaam kele njëkk a wax, xaw ma nu mu tuddati.
De liiral tur bi Nasir nag, yow it xam nga lu mu tudd nag yow it.
Waaw.
Liiral tur bi.
Wa min aymaanikum la bëgg a wax wala?
Waaw kay, waa
kay. Léegi moom li mu wax, maanaam li mu wax rek, képp koo xam si ne am nga xel di nga xam ni gaa yi li ñuy wax xel munu koo nangu. Maanaam suñu borom tabaaraka wa taala yowmal xiyaam nga ne dinañ ko gis, ba mu yàgg nga ne noo nekkul, maanaam day nekk jëmm joo xam ne dañ koy gis. Lan mooy loolu? Lan mooy dañ koy gis mais nekkul jëmm joo xam ne dañ koy gis?
Bul wëlbati samay wax.
Ñaari wax yooyu mooy lan? Lan mooy dañ koy gis mais nekkul jëmm joo xam ne dañ koy gis?
Dama ni du question jëmm joo xam ne comme yow ni ngay taxawee bërëb ñëw sama wet taxaw ma ñëw gis la, ah maanaam suñu borom aajowul di jóge bërëb di dem bërëb. Il se comprend nga ñun ñoo matul. Maanaam bu am na wax yow buñ koy wax dañ ñuy wax yow fa nga déggee. Maa lay gis tamit ngay daliloo mooy ki ñëwoon yeneen ñëw ni yeneen bi.
Non, bàyyi ma ñëw, maa war a ñëw, maa war a ñëw. Dama la doon déglu, dama doon déglu rek ba xam lan nga wax. Maa war a ñëw, dama doon déglu lan nga wax.
Si naam.
Léegi maanaam yow loolu nga wax noonu moom wax dëgg Yàlla kenn du ko nangu, kenn du ko nangu. Maanaam Yàlla dañ koy gis waaye doonul jëmm jox, déedéet, Yàlla jëmm la, zaat la, zaat. Li ñuy wax zaat mooy jëmm, jëmm la joo xam ne yowmal xiyaam dañ koy gis. Yonent bi salaa salaam wax nañu naka lañ koy gis.
Léegi yow jëmm gi
nee nañu sa taraw na rabbakum. Yonent bi nee nañu sa taraw na rabbakum kama taraw na
jëmm Yàlla lépp loo xalaat rek melul noonu. Kon yow nit mënoo xam jëmm Yàlla, lépp loo xalaat rek sa xel ba ne nii lay mel rek melul noonu.
Man xalaatuma dara, xalaatuma dara.
Waaw, kon bu ne xalaat ñun daal nañ xalaat si mbindeef Yàlla yi, jullit si mbindeef ngay xalaat.
Non, dama leen di jàngal.
Jëmm Yàlla ji moom sori.
Léegi yonent bi moo ne, yonent bi moo ne sa
Bu ñu fontoo dem naan dañuy jàngal kii may ko mu ñëw rek
da ngeen gis seen borom kama taraw nal xamar. Léegi yow taalibe, yonent bi nee na sa taraw na rabbakum, da ngeen gis seen borom.
Waaw.
Kama taraw nal xamar, comme ni ngeen di gisee weer wi. Kon da ngeen koy gis, da ngeen koy gis ni Yàllaa ngi nële comme weer wi noo ko mën a gisee mu leer.
Sëñ bi kaay, sëñ bi yow nooy gisee weer wi? Yow nooy gisee weer wi?
Ci kaw la nekk.
Waaw, noo koy gisee? Yow weer dafa ndànk, kaay ma jàngal, kaay ma jàngal.
Ma nga nee ci kaw weer wi da nga koy gis.
Xoolal Nasir, man science laa def.
Nii la toll.
Nasir.
Def leen nànk.
Waa kay Nasir, kaay ma Maa ngi jégalu tale yow xale la Lamine, yow yaa war a wax sax, mais sama sëriñ bi tamit dafa neexut a jàppale dara.
ñëwal bébé, waa ñëwal, ñëwal bébé, ñëwal.
Nasir, gis nga ni ñuy gisee weer wi.
Xamul ni loolu Exemple la bu yenent bi di joxe ni.
Ah. Waaw.
Xama teewlootul xas bi dëgg nag.
Waaw.
Mais dafa am waaju ko laaj ni maanaam ni jaam yi paree nii. Paree nii. Ndax duñ fa nekk di pooxanteek di kii, mu joxe exemple ni ndax gis weer bi car na.
Fu waay nekk Waa kay, xam nga olof da koy wax.
maanaam. Xellantal Nasir.
Xam nga olof da koy wax.
Fu waay nekk dina gis Yàlla. Mais dañ koy gis, dañ koy gis, jëmm la ju ñuy gis.
Dafa ndànk rek. Xam nga weer bi fa mu nekk yow boo ko bëggee gis ak xam nga li ngay gis ci weer bi mooy la ngay gis yow ci cat ba fa nga yem, mooy li ma la sa bët fa mu mën a yem. Mais weer bi dëgg-dëgg quintessence, gis nga quintessence su kaay ma wax dama maa ngi Bul dem de.
Maa ngi leen di tàggoo waa.
Man sax damay ñëw de.
Non, bul dem.
Comme Mouhamad daw na kay, Mouhamad daw na.
Non, man wallaay temps yi sax maa ngi sama bopp baa ngi metti lool, Yàlla xam na ko.
Dëgg la, Dëgg la, dëgg la.
nelaw. Mais teel a yeewu moo tax.
Bébé Tek, yow ak Lamine mi noppi leen. Sànq si ngoon Nasir wax na leen Yàlla dafay wàcc ngeen weddi ko, pourquoi ngeen weddi ko?
Taxawal Fat Bintou, taxawal.
Déet, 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 Nasir, yow yaa wax loolu Nasir.
Waaw, maa ko wax parce que yonent bee ko wax.
Wax na dëgg, Yàlla dafay wàcc. Man mii dama koy saxal. Man moom bokkuñu nga waaye dama koy saxal, wax na dëgg. Yéen xanaa du ngeen jug di xiyaamul
Yaa gëm loolu yow?
Daa dëgg la.
Fat Bintou, yaa gëm loolu?
Léegi déglul.
Gëm naa ko kay. Dëgg la, yonent bi moo ko wax.
Sa sëriñ de gëmul loolu nga gëm yow moom.
Ah, dëgg, man de jàpp na dëgg la, dëgg la moom. Ndaxte bu fekkee yéen da ngeen jug di julli xiyaamul layl, da ngeen di jug fajar ba ngeen jugee heure xiyaamul layl, Nga jug nga julli ñeenti rakka ba pare nga taxaw si biti nga xool kaw asamaan gis nga kenn ko Yàlla yonent bi nee na Yàlla day waate ba asamaanu juróom-ñaar an sama ban jàmm moo may ñaan soxla ma nangu ko mu jàngale si xadis ni rakkaatul fajiri ñaari rakkaay fajar xayru moo gën mais dunya si àdduna wa maa fiiha ak lépp loo xam mi ngi si biir àdduna. Jën Nasir li mu wax nag moom dama d'accord ba waaye bu mu njëkk wax moom.
Xaaral Fatou bi.
Fabintou ñoo xam lan mooy suñu problème. Gis nga ñoom Nasir ñoom seen pas-pas dañoo jël Yàlla def ko comme benn paa boo xam ne dafa toog ci siège yor yatam di xaar nit ñi. Ñun nag loolu la ñuy bañ.
Loolu nag kenn waxula ko yow moom doo dugg ci loo kii.
Taalibe maa ngi ñëw timis moom dese timis moom dese timis laay fay mu jeex. Maa ngi ñëw timis moo des timis.
Bu la Yàlla jàppee gaa timis laay fay yow bu la Yàlla jàppee.
Timis baa des maa ngi ñëw.
Loolu daal yonent bi saa salaam moo ko wax. Yonent bi moo ne yanzilu llahu tabaraka wa taala kulla laylatin ila samaai dunya. Nee na Yàlla day wàcc ci asamaan si guddi gu jot di wax naan ana kan mooy ku may jéggalu ma jéggal la, ana kan mooy ku may ñaan ma may la, ana kan mooy ku may jaamu ma nangul la. Yonent bi saa salaam moo ko wax.
Yonent bi ko wax man d'accord naa.
Nasir xaaral léegi daa am tuuti lu ma ko bëgg a laaj. Léegi daa am tuuti lu ma bëgg a laaj Nasir. Nasir yow Nasir yow est-ce que loolu su dee yow da ngaa gis ne yonent bi loolu la wax nga jàpp ne Yàlla day wàcc nii comme di def mouvement di ñëw, yow loolu du erreur li nga bëgg a saxal ne erreur la.
Baatu mouvement yaa ko ci dugal. Yonent bi moo la gën a xam, moo leen gën a xam yéen ñëpp lu muy wax, te moom moo jël baatu.
Mais nag Nasir Yonent bi yàgg na di wax ñu koy tawil de, loolu tamit bàyyi ci xel.
utiliser ko. Dañoo sob rek ñi koy tawil dañoo sob dong, waaye yonent bi li muy wax xam na ko. Moom mi xam boroomam, xam ni boroomam day wàcc, mu ne day wàcc, loola mu wax noona la. Keneen ku ñëwaat naan li yonent bi wax nii nii nii, kooku dañ koy bàyyi ak ay waxam.
Nee na dañoo sob léegi moom. Fan lay jëm?
Lamine xaaral.
Waaw ñëwal sëñ Abdoulaye, ñëwal waaw ñëwal waaw.
Xaaral moom lu ma ko laaj tuuti. Léegi yow jëlal ma wax ji. Léegi yonent bi soo xee ne yaa ngi may dégg Nasir?
Maa ngi lay dégg waaw.
Léegi almuslimul xawiyu xayrun wa ahabu ilallahi min al muslimu daxif aw kama xaala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi loolu noo koy déggee?
Waaw mais xadis bi eggul de, eggalil.
Non dama la wax benn part dama ne la.
Non dafa am lu mu ci teg, dafa am lu mu ci teg lu am solo.
Waa léegi waa lu mu ci teg ci na ñëw.
Ah dafa wax wa fi kullin xayr, maanaam jullit bu maanaam jullit boo xamante ni jullit bu maanaam jullit bu am kàttan la, jullit bu sawar la, jullit bu kii la, moo gën fuuf moo wala boobu moo gën rek jullit boo xamante ni jullit bu daif la, bu néew kàttan la. Waaye nag ñoom ñëpp ñu ngi ci.
Baax na baax na baax na xaaral xaaral yow ñëw ñu foofu de. Léegi mbërum làmb mi nga xam dafa sawar wala sportif bi sawar, kooku moo gën imam bay nekk sa jàkka ja di jiitee ka jaar fa Yàlla digle.
Non waaw non maanaam ci côté maanaam ci côté kii bi lay wax quoi, ci côté maanaam daal soññu jullit bi mu bañ a nekk koo xamante ni ku tayel la, mu bañ a nekk koo xamante ni ku kii.
Bul ma déet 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 bul interpréter. Da nga ne yonente bi nii la ko waxee, léegi man ma d'accord ak yow foofu, bul ne ma ci côté bi wala ci nii nii dañ ko dégg.
Léegi imam bi waa d'accord
li nga njëkk a wax waa xaaral li nga wax léegi mooy d'accord nga ne mooy loolu sax da ngaa interpréter mais grawut naan ay ku sawar ci fii ku sawar Déet loolu c'est interprétation parce que soo nee ku sawar ci nangam bëgg a joxe ay activité loolu c'est autre chose.
man waxaguma sax.
Mais dama ne la yonent bi dafa wax ne diglul bu baax li ma lay wax, jullit bi am doole moo gën te moom la Yàlla gën a sopp ci jullit bi nga xam ne dafa néew doole. Léegi loolu su fekkee ne ñun tey xam nga loolu moom alxawi yu moom force physique lañ ci xam, force physique lañ ci xam. Léegi tey est-ce que foofu duñu am benn problème kon ñu ne kon de mbëri làmb yi nga xam ne sawar nañ am nañ doole nekk ay jullit ñoo gën imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci jàkke yi donte dañuy nodd ak raxas ak jàngal nit ñi ñee leen gën. Suñu amul benn interprétation.
Léegi waaw léegi foofu sax li ma la waroon njëkk a tontu sax mooy loolu jëmul ci sifaati borom bi tabaaraka, loolu laa la waroon njëkk a tontu. Waaye buñ ñëwee ci sa wax jii nii, ci sa wax nii, maanaam alxawi mooy lan? Ça dépend yow li ngay déggee xaw yi. Jullit boo xam ne dafa am force, dafa am force ci jaamu Yàlla yi.
bul na ma xaaral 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 xaaral
Lii du sifa, lii bu la neexee nga tawi, lii du sifa, lii du sifaati borom bi tabaraka wa taala, bokkul, duggul sax ci buntu bi.
Xamoon naa ne da nga daw, xamoon naa ne da nga daw, xamoon naa ne dina daw, day daw, wuyu ma, wuyu ma, day daw.
Taxaw ci jaamu Yàlla yi.
Nasir, sañ nga lii, Nasir? Ay Nasir.
Waa déglu Nasir, Nasir taxawal yow Nasir, da nga xoola, wuyu ma, am na ko def bruit de, bébé texte yaa def bruit bi, subhanallah. Léegi xam nga Nasir, yow am nga benn problème, mooy sa problème bi nga njëkk a wax mooy da nga ne dañ ne la wàcc rek, dañ ne la wàcc. Léegi nga ne nga daal di jàpp ne yow ndekam nee na day wàcc rek, nga jàpp ne yow Yàlla si boppam mooy bàyyi ko ci asamaan di dox di ñëw wala di yéeg ci am dara ñëw. Xam nga yow pare biñ la automatiquement loolu nga leeral.
Non, bul ma waxal lu ma waxul nag.
Waaw, maa ngi non, ni ma déggee, non, waaw, ni ma déggee rek, ni ma déggee
dama ne yonent bi
nag
nga wax, waaye
Non, déedéet, bul wax ni nga déggee, waxal li ma wax.
Tuumaal nag, mais Nasir.
Maanaam baat yi ma
Waaw, kon maa ngi tuub.
Yeggaleel.
Waaw, kon maa ngi tuub, maa ngi tuub. Waaw, léegi maa ngi tuub, léegi maa ngi tuub kon ci loolu. Mais léegi lan moo tax léegi xamoon naa ne foofu ngay bëgg a daw, mooy ndeka waxuñu sifaat yi, am nga droit interpréter. Léegi yow loolu fan la sax? Léegi suñu waxu ci sifaat yi rek am nga droit interpréter, loolu fan lañ koy fekk?
Naam, parce que ci sifaat yi lañ ijma, sifaat yi lañ ijma ni kenn waru koo tawil. Loolu ci sifaat yi lañ kay lañ ijma, mais kenn ijmaawul ci yeneen.
Léegi lii nag moom fan lañ tegee lii, fan lañ tënk ne moom lii moom ban règle lañ ko tënk ne moom mën ngaa
Lii kenn tënku ko, kenn tënku ko, sifaat yi lañ tënk. Mais
Non, waxuma tënk de, kan fan lañ ko booyale, fan lañ ko booyale nga xam ne borom xam-xam yi d'accord nañ ne sifaat yi moom mën nañ koo kii, waaye nag d'accord nañ ne lii moom mën nañ koo tawil.
Waaw, biñ ko waxul lañ kii, parce que ñoom dañ ne sifaat yi lañ wax, kon waxuñu yeneen yi. Yow boo ñëwee bëgg a tënk leneen, yow yaa tooñ sa bopp. Ñoom sifaat yi lañ wax.
Non, xam nga yow da nga am nga benn problème, mooy am nga benn problème mooy wax mooy yéen seen problème mooy da ngeen a bëgg a saxal loo xam ne su ngeen ko saxalee da leen leer nañ kañ da ngeen daanu. Ndax Yàlla suñu borom, ñun su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla suñu borom day wàcc ba si asamaani àddina bi di laaj kan moo koy ñaan. Yaa ngi dégg, ñun su dee ñu na pare ñun te it loolu moo gën a dëppoog sabab, loolu moo gën a dëppoog sabab.
Mooy lan?
Mooy yow sa bopp nga bañ a saxal ne Yàlla day wàcc di ñëw. Ndax soo gëmee ne xaaral, xaaral, xaaral.
Yow noo ko Non, wax ma yow noo ko déggee, noo ko déggee, noo ko déggee yow.
Waaw, xaaral ma ñëw rek, sama daaneel après di nga dégg ni ma ci dégg.
Sa kii, sëñ Abdoulaye, maa ngi jégalu de. Lamine daa waxoon ne daa bëgg a yeewee ko, buñ ko mënee may mu yeewee ko après ngeen.
Sama sëriñ.
Waaw, Na ñëw, na ñëw, na ñëw, non, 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 na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw.
ko dog. Benn la rek.
Garaaw, déedéet, déedéet.
Kii rek.
Non, garaawul.
Ziar rek.
Jëlal, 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 jëlal.
Déedéet, jëlu lan, yow laa wax kay, yeggaleel, bàyyi ma tàggoo rek.
Lamine, laajal ma ko sama question boo paree.
Waaw, léegi Dee.
Lamine, jëlal.
Man maa ngi ñëw daw nag de. Abdallah moom ay question.
Nasir,
Nasir, bul daw, xaaral Nasir, xaaral.
Moom ay pièges lay jéem a tegal quoi.
Nasir, xaaral tuuti rek. Dama bañoon Lamine toog fi di sonn te mu war a dem, daf ma waxoon ne ma tàggu na ma bu yàgg ne ma day dem.
Wér na.
Loolu rek la.
Aywa, maa ngi ñëw daw comme que sa waay
Nasir, xaaral, waaw Nasir, xaaral, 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 may Lamine
Bul dem nag yow it, Nasir nag yow it.
Nasir, xaaral kii dem.
Lool sax, Yàlla xam na ko.
Bilaay walaay.
Barakallahu fiikum, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, bàyyam bañ ko yàq, jërëjëf.
Aywa, jërë ngeen jëf, man tam maa ngi daw de. Seen waa ji bis bu indee.
Nasir.
Salafa non.
Nasir, bul daw.
Waaye sànq ba tey maa ngi xaar ñëwoo. Xam naa kii salaf nga doon wër.
Waaw, Yow sa lëndal li nga naan ay salaf ak yooyu, bàyyi sa lëndal yi.
Doo ko gis de, doo ko gis de, li ngay wër doo ko gis.
Waaw, loolu.
Nasir, saa yi waxoon na ne day julli de.
Moo julliwul dara.
Xaar ku mel ko def tuuti ngeen may ma rek.
Sax kii dadul julli sax.
Bébé teg, xaaral rek.
Kii dadul julli sax.
Wallazina ala salaatim daa'imun, salaatu daa'im moo tax salaat bi ngeen def.
Salaatu daa'imun googu mënoo ko woon julli tey débat.
Nga ne? Nga ne? Waaw, non, des fois damay mos tuuti rek, des fois ma mosal leen fekk si leen seen julli gi rek. Léegi yow yow Nasir, yow.
Ah, nga mosal suñu julli gi, gis nga kii bokkul suñu diine Ji maa ngi dem.
Waaw, baax na, dinañ dajewaat, garaawul.
Waaw, dinañ dajewaat yow.
Xaar rek gars yi, maa leen di ziar waat bu baax. Gis nga kii war na Yàlla bu leen napp, gis nga lu mu ñuy forcé, wallaay bu leen ko si fekk si. Ay salaf lu mu wax, nañ waxtaan ci xam-xam.
Nasir
Waxtaan nañ waxtaan ci xam-xam.
Léegi Mouhamad ba teg ma daa may laaj ndax yomal xiyam ci kaw la.
Loolu da ngay laaj ko ñun aarif yi ñu tontu la si, ñun aarif yi nga koy laaj ñu tontu la si.
Xam nga sax maa ngi leen di wax dafa am yenn waxtaan yoo xamante ni ñun ñu ci mën a tegtaloo, kenn du ci mën a tegtaloo, ndax ñun xóotal nañu xóotal goo xamante ni teg ko ci yar ak teggin, loolu sawaay ku nekkul ci suufiyanke mënoo ko xam.
Voilà, xam nga
Parce que saa ma tuq Mohamed mi pour ñu waxtaan ci àqiqa, mais Dañ koy mujj yàq ndax wax ji day doy waar ba nga xam ne dañ koy mujj bàyyi noonu. Am na loo xam ñun ñoo ko mën a waxtaanee, waxtaan bu doy waar, mais Yàlla moom, wax dëgg Yàlla, kenn waru ko sàkkal bërëb du jamono. Soo ko utalee sàkkal ko bërëb ak jamono rek, utal nga ko limite. Waaw, maa ngi bàyyi mbokk yi, bisimilah, ñëw leen. Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Mooy sama question rek, ndax yowmal xiyaam ci kaw la ne?
Waaw, après xam naa loolu da ngay bàyyi sëñ Abdoulaye mi mu tontuwaale ci loolu. Sëñ Abdoulaye, mën nga eggali, après nga tontu ci kenn ku ci bëgg a tontu nga tontu.
xam nga
Sëñ Abdoulaye, bisimilah, dañ laa daggoon sànq.
Waaw, maa ngi tuub de. Xam nga sëñ Nasir sax fi ma jëmoon ak moom mooy su dee moom d'accord na ne Yàlla day wàcc, kon moom période bi mu wàccut moom, kon fàddu woon na àddina moom, àddina bi ñëwoon moom, kon période boobu moom Yàlla existé wu ci moom. Moo tax dafa am loo xam ne soo ko bëggee wutal Yàlla rek, yow da ngay am problème, ndax saa boo ko wutalee Yàlla rek, yow tënk nga Yàlla suñu borom muy benn. Léegi période bi nga xamee ne da nga ne Yàlla heure sàngam day ñëw, heure comme day wàcc ci àddina bi, kon période bu mu wàccul moom fu mu ne woon? Kon fàddu woon na àddina moom jamono jooju. Moo tax ñu leen di tere naan leen bu leen di wutal Yàlla place, mooy makkaan, wala ngeen koy wutal comme samaan di ko wutal yooyu, ndax loolu soo ko defee rek daanaka da ngay dem ba da ngay mujj sax da ngay oyof pas-pas dëgg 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 ngay oyof. Xam naa ci loolu laa ko bëggoon a tontu, mais peut-être nee na daa jàpp, naa ko nangul ngànt rek, incha Allah rabbi. Léegi sama taal.
Moo ci suuf di la déglu de.
Léegi mën naa ñëw tuuti ah. Kii bébé teg.
Waaw, tontu waay, dama ko bëggoon a tontu waaye tontu ko kon dama bëggoon a tontu.
Abdoulaye, ah, kooku jaru tontu. Abdoulaye, walaay kooku jaru tontu kay.
Non, non, man lay tontu, man lay tontu, man lay tontu.
Ah waaw, bisimilah, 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 fadal, bisimilah.
Wala ñëwal rek, ñëwal, ñëwal, ñëwal soo bëggee tontu rek question bi moom.
Déedéet, tontul question bi. Non, non.
Non, non, ñëwal, ñëwal.
Tontu ko, man maa ngi fi neen, tontu ko rek, tontu ko, tontu ko.
Ñëwal rek, wala sëñ Saliou, sëñ Saliou yaa ngi fi, sëñ Saliou sama sëriñ ba ci kaw, sëñ Saliou yaa ngi fi, wala kii sax Rahil, bisimilah, yéen ñëpp.
Abdallah, tontu ma rek, tontu ma, tontu ma rek.
Waaw, Nasir, Nasir, su nekkee yaa ngi fi, sëñ Saliou mu lay laaj. Nasir, su nekkee yaa ngi fi.
Macha Allah. Léegi su fekkee ne léegi dafa mel su ma déggee sa question bi mooy que ne ndax Yàlla suñu borom wala boog ndax yomal xiyaam ci kaw lay amee, daa mel loolu nga laaj.
Waaw, loolu laa laaj.
Waaw, xam naa li tax nga jubloo laaj loolu, même tuuti yow, li tax nga laaj loolu, defe naa damaa yaakaar ne da ngay d'accord ne su Yàlla nekkee ci kaw moom, yomal xiyaam ca kaw lañ ko war a defee. Waaw, question boobu de, waaw, képp ku gëm ne Yàllaa ngi ci kaw rek de fixé fa noonu, am nga droit laaj ko ne ko ndax yomal xiyaam ca kaw la jëm. Waaye ñun nag dañoo gëm ne Yàlla amul benn makkaan, benn place boo xam ne fa lañ koy fixé daal ne fa la ne. Moo tax ñun yomal xiyaam dañuy jàpp ne bis la boo xam ne dana xew, waaye fa muy xewe moom loolu Yàlla suñu borom rek moo ko xam. Loolu daal mooy li ma ci tontu, wallahu alam.
Sànq damaa dégg Nasir di ko wax naan di wax loolu quoi, maanaam di dëggal ne yowmal xiyaam ci kaw la. Te damay dégg ñu naan yowmal xiyaam ñun ñëpp ci suñuy bàmmeel la ñuy génne, te bàmmeel suuf la. Léegi nag ma bëggoon koo laaj loolu noonu nan la ko mën a tekkee, comme que bàmmeel suuf la te yowmal xiyaam ci kaw la moom, wala suuf si moom la ñuy yóbbu ci kaw tekkee fa.
Te boole ci dañuy dox, wuy ma, boole ci nee nañ dañuy dox jëm bis penc wala te kon tax waxuñu dañuy naaw.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Nit ñi dañuy jóge seen bàmmeel naaw dem.
Te dox moom ci suuf rek nga ko mën a defee. Nasir, kaay tontu ma ci loolu te Yàlla tax.
Taalibe ngay lëntal, taalibe yow yaay lëntal, taalibe bàyyi sa lëntal bi, yow yaa bëgg a ñëw lëntal nag. Waaw, xam naa waxtaanu suuf yaa ngi ngeen ko bëgg a soppi rek.
Li ma koy dolli daal mooy Yàlla su bëggoon yomal xiyaam nekk sama saal bii, day nekk sama saal bii tey tey tey.
Wallahi, wallahi, Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a wax.
wallahi. Loolu yëpp tënk ko.
Man raaxil maa ngi ziare, maa ngi tuub nag sama sëriñ, nuyu ma leen sax, ñëw rek mbolli. Abdullah ziar naa la, Raaxil sama sëriñ ziar naa la, Ibnu ziar naa la, taalibe yow nuyu ma la, Iraada ziar naa la baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a wax si benn xadis ne man maata faqad qaama qiyaamuhu, képp ku faatu rek sa yawmal xiyaam jege na. Faqad lan sax, waaw, man maata faqad qaama qiyaamuhu, sa yawmal xiyaam commencé na wala jege na. Waaw, léegi yow tey jii asamaan di mbindeef te dafay raaf day jeex, suuf di mbindeef te day raaf day jeex, lépp lu ñu fi gis day raaf day jeex. Kon yawmal xiyaam mënoo ne fii lañ ko defee, mun ne bërëb bee lañ ko defee.
Si téere yi dañoo dëgër fit. Am na ñu ne sax Makkatal Mukarram. Man loolu jot naa ko gis si gars yi, jot naa ko gis si gars yi. Xam ne leer na ma nag mbokk gars yi lay nekk rek. Léegi bu fekkee ni nag asamaanu suuf yi yëpp ay mbindeef la, te Yàlla nee na kullu man alayha fan, lépp dafay raaf ba mu des sama jëmm. Kon su boobaa masala la boo xam ne saa yi da nga koy bàyyi noonu rek, dañ neen allahu alam makaan bi rek. Léegi moo ñëwee ci wàllu makaan boobu noonu ci Yàlla, Imam Ali karamallahu wajhahu, man boo xoolee Imam Ali ni mu fi mu teg borom bi subhanahu wa taala, léegi yow naka la ñuy gis naan ay salaf duñ dem xooli saxaaba yi? Xam nga yéen Nasir, wallahi Nasir dafa bëgg a gis suñu mayen bi, loolu buñ ko nangu. Gis nga bu mu ñu forcé ne salaf yi ni nga ko gisee ñu mel noonu, nañ waxtaan ci xam-xam, ñu indi ay borom xam-xam teg leen, jaru ñuy séparé naan kii fee la bokk, kii fee la bokk. Buñ ñëwee ci wàllum pas-pas asaara yi fi ñu teg Yàlla amul kenn ko fi teg Yàlla. Nañu waxante dëgg te borom, nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Yéen Ibnu Qayyim wutal Yàlla nu mu tuddati, taalibe nu mu tuddati sax, yay yango, yango bi ne Yàlla dafay wàcc di wër yatuuf ci bu muy firi wajaa rabbuka.
Am yel, am yel.
Am yel, ñu gis nañ fi yel, gis nañ fi jismun laakal ajsaam, gis nañ ko fi. Gis nga problème bi mooy man sama problème du summa stawa ala al ars. Léegi naka lañ fi bàyyee tamit summa stawa ila sama? Yàlla naka lay yemoo ci aras ba pare yemoo ci asamaan? Léegi loolu nañ ci ñëw. Te tamit buñ jël Yàlla jël arasam bi ne mu ngi ci kaw asamaan, déedéet. Lan mooy aras ak lan mooy kursi yi? Lii moom woo naa si gars yi débat, ku ma si gars yi, man balaa may débattre lii benn wahabis leer na man lan mooy aras ak leeralan man lan mooy kursi. Mën naa ko leer ci panel bi léegi, waaye du ma ko def. Naa bàyyi ba gars yi ñëw ñu leer na ma aras siège Yàlla bi ñu bëgg a teg. Ndégal aras firiwul siège, aras firiwul siège, kursi yi mooy firi siège. Te du te Yàlla yorul siège boo xam ne ñun moom lañ yor, siège boo xam ne Ibnu Taymiya bi muy jàngale summa stawa ala ars ba mu toogee ci siège bi ne kastiwaa i haza, mu ngi ci Ibnu Rixlaat Ibnu Batuta, mu ne kastiwaa i haza. Te yow boo ne Yàlla dafa toog ci siège, wutal nga ko kam tey exemple raaxil bu toogee ci siège mun naa ko wutal mesure ne ko fii la yem, wutal ko ne ko arat bi nii la, tuul bi nii la. Kon Yàlla dafa am tuul ak arat, te loolu jomb na ci borom bi subhaanahu wa taala. Siège atanul Yàlla, dañu wax ne dëgg de Yàlla tax. Lan mooy siège? Lan mooy aras? A ndax mu war ñoo mën a tawilee siège leneen aras pay Yàlla bu tedd bi ngeen bëgg koo firee Yàlla dafa yemoo ci aras. Yàlla naka la yemoo ci aras? Kon Yàlla avant muy nekk, avant aras di am, fan la nekkoon? Nañ dem xool Imaam Ali lu mu wax. Nee na raaytu rabbi bi ayni qalbi fa qultu la shakka anta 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 allazi xusta kulla ayna. Déglu leen de, xaaral ma wax bayt bu pare door koo firi. Raaytu rabbi bi ayni qalbi fa qultu la shakka anta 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 allazi xusta kulla ayna bi xaysu la ayna summa anta fa laysa lil aynu minka aynun fa ya'lamil aynu ayna anta wa laysa lil wahmu fiika wahmun fa ya'lamil wahmu anta anta ahatta ilman bi kulli shay'in wa kulli shay'in araahu anta wa an fanaa'i fana fanaa'i wa fi fanaa'i wajadtu anta. Yaa ngi dégg bi muy wax foofu noonu mu ne ahad anta allazi, yow yaay buur bi nga xam ne xusta yaa peeg kulla ayna, bépp ayna. Ndax jaaduwul si borom bi subhanahu wa taala ñu koy laaj ayna ayna huwa, loolu jaaduwul si borom bi. Ba pare mu ngi naan la ahatta ilman bi kulli shay'in, ahatta yaa peeg ilman ci xam-xam bi kulli shay'in ci bépp mbir, wa ahatta ilman bi kulli shay'in wa kulli shay'in araahu anta. Ca mbir bu ma gis rek, lépp lu ma xool rek, bépp mbir bu ma xool rek, araahu dama siy gis anta yow Yàlla. Léegi kon Yàlla dafee nekkoon asamaan nekku fi, Yàlla dafee nekkoon suuf nekku fi, Yàlla dafee nekkoon dara nekku fi. A ndax yooyu noonu yooyu duñ nañ ñoo ñu waxtaan ci ba pare, moo gën ñuy jël Yàlla naan ko su mastawa ala arsi, Yàlla ngi ci asamaan. Ban mafhum lañ mën a amee ni aras ci kaw asamaan la nekk? Yow doomu aadama am na foo xam ne sax bëgguma fa kii sax. Waaw, maa ngi jégalu gars yi, maa ngi jégalu tey dama leer reergul may ko moo tax.
Maaleykum, maa ngi leen di nuyu. Mohamed, man li ma def nii ñëw na wala ñëwut? Nasir moom laa bëggoon mu.
Ñëwul de, ñëwul, ñëwul, ñëwul.
Ñëwagul de.
Ñëwul de, ñëwul.
Léegi envoyé naa la ko WhatsApp, léegi tafal ma ko Mohamed, léegi tafal ma ko.
Ma taf ko ah, foo nga envoyé WhatsApp?
Waaw, taf ko waaw.
Sëñ Saliou, ñoo ngi ziar.
Ñuy delloo ziar raaxil sama
sëñ Saliou, yow gisuma sa WhatsApp de, yaa ngi ma waxoon ma jox la sama numéro, gisaguma ko woon sa WhatsApp.
Maa ngi lay def léegi, xaaral ma def léegi seen WhatsApp.
Waaw kay, non, la ilaha.
Sëñ Saliou, da ngaa bësul bouton enregistré bi moo tax feeñul. Am na fu ñuy def enregistré, soo ubbee caméra bi bu di wër affaire da nga def enregistré, soo ko enregistré du génn.
Non, moom mën na taf, xam naa xëy na mën na nekk réseau bi wala.
Ah, d'accord.
Xam naa waaw. Léegi man balaa sëñ Saliou ñëw, li may wax mooy ñoom bu fekkee dañoo bëgg a saxalal Yàlla wàcc, ñoom léegi ne ñu wax wàcc gi gan wàcc la, parce que dafa am wàcc goo xam ne wàcc xaqiq la ak wàcc goo xam ne wàccu majaas la. Su fekkee ne jëmmi wàccu majaas lañ ko bëgg a jox, su boobaa loolu amul problème. Mais buñ jàppee ne Yàlla dafay jógee ko fa mu nekk ñëw ci asamaan si ak jëmmam, muy wàcc bi zaati fi wàcc ak jëmmam, kon ñoom lu leen wutale ak ñi jàppee maanaam suñ borom dafay wàcc ci doomu aadama muy xolooli yoon yi, amuñ différence, ndax asamaan mbindeef la ci mbindeefu Yàlla yi. Ab mbindeef nag nu ci Yàlla di wàccee, loolu moom lu jar a lijjanti la. Te Yàlla bu fekkee day wàcc, léegi bu wàccee fa mu nekkoon moom lu fay nekk, maanaam fa Yàlla nekkoon léegi lu fay nekk, loolu it war nañu ko wax. En tout cas seen pas-pas moom dafa doy waar. Ñu ngi jégalu baax sëñ Saliou, ñu ngi jégalu ci dagg bi sama sëriñ.
Waaw, sëñ Rayel, yóbbul sëñ Saliou grand écran, yóbbu ko grand écran.
Li ma taf ñëw na, man sama téléphone dafa am jafe-jafe de, ñëw na wala ñëw?
Waaw, ñëw na, ñëw na, waaye ñëw na waaw.
Ñaan waaye leerul de.
Dafa dagg de, dafa dagg de. Sëñ Saliou.
Yéen mën ngeen koo gis wala mënoo?
Dina leer, xam naa réseau bi dina ñëw, demal, demal, demal.
Moo tax Raaxel envoyé naa la ko WhatsApp sax Raaxel. Léegi maanaam wàcc gi nga xamante ne nii dañuy wax ne yanzilu rabbuna kulla laylatin ila samaai dunya fa yaqulu man yad'uni fa astajiba lahu. Xadis boobu noonu soo ñëwee imaamu Nawawi ci jëmmi boppam, comme li nga xam ne Nasir wax na ko, Nasir nee na ñu indil ko ci waa salaf ñoo xamante ne nii ñoom dégg nga maam duñu ta'wil sifaatu Yàlla yi. Léegi nag incha allahu rabbi ñu liir lii nga xam ne mi ngi ci saxiixul Muslim, xadis bi ci saxiixul Muslim la nekk, dégg nga maam. Imaamu Nawawi ci jëmmi boppam, dégg nga maam, ci saraawam bi la. Léegi bi mu indee xadis bi, yanzilu rabbuna kulla laylatin ila samai dunya fa yaqulu man yad'uni fa astajiba lahu, haza al xadisu min ahadisi sifaat. Xadis bi mu ngi wax ma suñu borom Yàlla day wàcc guddi gu jot ñëw ba ci asamaani àdduna si. Bu ñëwee daat ne ana kan moo may laaj ma jox ko, ana kan moo may ñaan ma may ko. Léegi xadis bi nii imaam Nawawi nee na haza al xadisu min ahadisi sifaat, dafa bokk ci xadis yi nga xam ne day wax ci sifaay suñu borom subhanahu wa taala. Mu ne xadis bi nag wa fiihi mazhabaani mashhuraani lil ulamaai sabaxa idaaquhuma fi kitaabil iman wa muxtasaruhuma anna ahaduhuma wa huwa mazhabu jumhuri salaf wa baadi almutakallimina annahu yuminu bi annaha xaqun ala ma yaliqu billahi taala wa anna zahiraha almutaarafu fi xaqina gayru muraadin wala yatakallamu fi ta'wiliha. Ñenn ñi dégg nga li ñu wax mooy wala yatakallamu fi ta'wiliha maa ictiqaadi tanzihi llahi taala an sifaati almaxluqi wa an il intiqaali wal xarakaati wa saairi sumaatul xalqi. Wa saani mazhaba aksarul mutakallimina wa jamaatin min asalafi. Ñaareel bi, gis nga waxub ñaareel bi mooy mazhabu ñi ëpp ci ñi nga xam ne dañuy wax ak mbooloom ci waa salaf, salafu saalix la wax, wa jamaatin min asalaf, ak mbooloom ci waa salaf. Wa huwa muxkiyun huna an malikin. Malik mii nii bokk naa ci waa salaf, yaakaar naa ci waa salaf lañ bokk, ak Awzaa'i mii ci waa salaf la bokk. Sànq ba tey Nasir mi ngi ko fi indi. Awzaa'i ci waa salaf la bokk, Malik ci waa salaf la bokk. Ñoom lañ wax annaha tuta awwalu, gis nga, annaha tuta awwalu ala ma yaliqu biha. Ñoom dañ ne xadis bi dañ koy ta'wiil ca na mu yellee ci borom bi Yàlla bi xasabi mawatiniha. Léegi nag fa ala haza taawalu haza alxadisa tawilayni. Bi loolu amee nag dañoo ta'wil xadis bi ci ñaari xeetu xadis, dañ ko ta'wil ci ñaari xeetu ta'wil. Haza taawalu haza alxadisa tawilayni. Léegi ta'wil bu njëkk bi, axaduhuma ta'wilu malikin. Ta'wil bu njëkk bi mooy ta'wilu Malik ibnu Anas mii nga xamante ne nii ci waa salaf la bokk. Kon Malik ibnu Anas dafa ta'wil wàcc gi. Moo tax wa gayruhu, ak ñeneen ñu dul Malik ibnu Anas, ñu ne maanaahu, maanaam mi lañ ci jublu mooy tanzilu rahmatuhu, maanaam suñu borom Yàlla day wàcc waaye wàccu gu yërmandeem. Kon buy wàcc yërmandeem mooy wàcc, waaye nekkul ne jëmmam mooy wàcc. Kon Malik ibnu Anas mii nga xam ne dafa bokk ca Waa salafu saalix moom lam wax mooy maanaahu tanzilu rahmatuhu wa amruhu, yërmandeem mooy wàcc ak mbiram moom suñu borom subhaanahu wa taala, wa malaikatuhu wala ay malaakaam wàcc. Kon gis nga loolu mooy ta'wil bu njëkk bi. Moo tax mu ne ahaduhuma, xam nga daa wax ne fa ala haza ta'awwalu haza al xadisa ta'wilayni. Ñoom waa salaf dañoo jël xadis bi ñu ta'wil ko ñaari ta'wil. Ñu ne la ahaduhuma, ta'wil bu njëkk bi ci wàcc gi ne Yàlla da koy wàcc, ta'wil bu njëkk bi mooy ta'wilu Malik Ibnu Anas mii nga xam ne dafa bokk ca waa salaf, te sànq ba tey mi ngi laaj waa salaf. Malik Ibnu Anas ak ñeneen ñu dul moom lañ ta'wil mooy tanzilu rahmatuhu, yërmandeem mooy wàcc, wa amruhu ak mbiram, wa malaikatuhu ak ay malaakaam. Kon bu ñee borom bi Yàlla day wàcc ñëw ba ci asamaani àdduna si, kon dañ koy ta'wil ta'wilu Malik mooy ta'wil bu njëkk ba. Te loolu moo di lan? Mooy Yàlla yërmandeem lay wàcce wala mbiram wala ay malaakaam. Kama yuqaalu faala sultaan kaza iza faalahu atbaahu. Malaakaam yi mën nañoo wàcc, waaye malaaka yi bu ñu wàccee, bu ñu defee dara tamit, day mel ne liñ naan buur bi def na dara. Comme par exemple buur bu fekkonte ne dafa yebal ay soldaaram, soldaar yi dem boom ab dëkk, dañ naan buur sàngam kat moo boom dëkk ba, fekk ne soldaar yi ñoo ko boom. Loolu mooy kama faala, comme kama yuqaalu, kem ni ñuy waxee faala sultaan, maanaam sultaan bi, maanaam buur bi def na kaza dara, iza faalahu, ndem def na ko, atbaahu, ay way toppam, bi amrihi, ci ndigalam. Buur bu fekkee dafa joxe ndigal ci ay soldaar na leen dem leen buum ab dëkk, bu boomee dëkk ba dañ naan buur sàngam moo buum dëkk ba, fekk ne dégg nga maam ay soldaaram ñoo ko buum. Kon nag tawil bu njëkk bi mooy malaaka yi mën nañoo wàcc bu fekkente ne suñu borom Yàlla moo leen jox ndigal, wala Yàlla wàcce yërmandeem, wala Yàlla wàcce li nga xam ne moo di mbiram. Te tawil boobu noonu, ki nga xamante ne nii moo ko tawil, dégg nga maam, mooy Malik Ibnu Anas. Ñaareel ba nag mooy dafay doon li nga xam ne moo di istiaara. Istiaara nag ñi jàng balaaxa xam nañ ko. Am ya am lu ñuy wax istiaara tasrixiya. Moo tax mu ne wasaani annahu ala al istiaarati wa maanaahu al iqbaalu ala daaina bil ijabati. Kon loolu ñaareel ba day doon maanaam istiaara, mooy abbu. Te lañ ca jublu maanaam mooy mu dët mël ñi nga xamante ne nii ñoo koy ñaan, mu dët mël leen ci wuyu seenug ñaan. Bu boobaa kon mën nañ ne Yàlla wàcc na, fekk ne suñu borom Yàlla kat daa wuyu ñaan ga. Moo tax mu ne al iqbaalu, dëtmal ga, ala daayina, ca ña nga xam ne ñooy ñaan, bil ijaabati, ca nangu ga, wal lutfi, ak ñeewante ga. Wallahu aalam, Yàlla moo xam. Kon lii nii boo ñëwee, dégg nga maam, ci sarxu Nawawi bi da nga ko fa fekk. Yaakaar naa moom lañ def nii mu leer nañ ñi, incha allahu rabbi. Boo ko soxlaa, boo demee ca sarxu kii imam Nawawi ba muy sara Saxiixul Muslim, da nga ko fa fekk. Kon loolu rek laa ci doon bëgg a leeral, incha allahu rabbi. Maa ngi ñëwaat nag, man damaa xaw a jàpp parce que maa ngi soog a dëpp nii, damaa sonn lool, mais maa ngi déglu gaay.
Indi nii leer na nañ, waadixun ka wuduuxi shamsi. Lii moo amul lenn ci teg. C'est que li may wax gars yi à chaque fois rek, wallaay ñun li ñu indi leer na de. C'est que Nasir moo ñu bëgg a forcer loo xam ne mooy loolu. Moom li ñu bëgg a forcer nii moom moo doxul. Ay indil ma lii, indil ma te ñun bu ñu sàkkoo si moom pour mu indi ñu duñ indil. Loolu mooy problème bi. Lii dafa neexul ci xol, wallaahi. Waaw, ñëw leen, maa ngi ziar waat baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
El Hadj, xaaral, Raaxil, li nga def noonu kii El Hadj, may tuuti rek kii waa kay Raaxil kii wal.
Waaw.
Ñoo ngi tuub.
Li ma bëgg wax
ñoo ngi tuub bu wér.
Bismillah, ndigal saa borom, maa ngi leen siyaar bu baax.
Ni ko Waxee ci waaw, ci almajmua bu maanaam ci alminhaj bu imam Nawawi, noonu nga ko fekkee ci Fathul Bari, Ibnu Hajar bi mu indee xadis bi ci Buxaari, mu koy sharxa li ci borom xam-xam yi wax, même chose ak li imaamu Nawawi wax.
Bismillah, Rahil, ñëw.
Mais Ibnu Hajar daf cee dolli lu gën a am solo, mooy dafa indi yeneen xadis yoo xam ne day wane ne xadis bi duñ ko déggee maana zahir bi, parce que dafa am yeneen ahadis yu koy firi, yu koy gën a leeral. Maanaam jëmmi li imaamu Nawawi wax noonu, dafa am hadis yoo xam ne da koy dëggal. Ibnu Hajar indi na hadis yoon. Boo xoolee ci photo boobu ma taf, Ibnu Hajar ci boppam moo ne bokk na ci liy wane ne ahadis yi nii muy ahadisu nusuli kenn du ko am lu ci zahir bi, mooy jëmmi hadis bi nga xam ne hadisu Abi Hurayrata la, imaamu Nisaa yi indi na ko. Naka noonu ak hadis bi nga xam ne mooy hadis bu Usmaan bun Abi As.
Non, mi ngi ñëw de, xam naa kon si yow la de.
Waaw, kon léegi, waaw, kon ci moom la, xam naa. Waaw, léegi kon li ma bëgg a wax mooy ñaari ahadis yi nga xam ne ñëw na di tegtale ne Yàlla suñu borom ci boppam nekkul mooy at mooy wàcc ci àddina, mais asar yoon day wane ne Yàlla dafay yónnee ay malaaka yoo xam ne ñoom ñooy ñëw di wax naan: ana kan mooy ñaan ma may la, ana kan mooy jéggalu ma jéggal la. Ibnu Xajar mu ne ñaari hadis yoon mooy hadis bi nga xam ne Nisaa indi na ko, muy hadisu Abi Hurayrata, ak hadis bi nga xam ne mooy hadisu Usmaan bun Abi As. Mooy suñ borom su boobaa day wax wala day yebal malaaka moo xam ne yaqulu al min daain fa yustajaabu lahu. Beneen hadis bi mooy yunaadi munaadi minas samaa'i al min daain yustajaabu lahu. Léegi bi mu indee ahadis yi ba pare, daf caa yokku ne qaala al Qurtubi wa bi haadha yartafaul iskaal. Imaamul Qurtubi ci boppam, Ibnu Xajar dafa toxal lii wane ne ahadis yi la niñ ko war a mën a déggee ba mën a bañ a am benn problème, mooy ñu jël ahadis yi wala asar yi pour man ko koo firee. Te mooy Yàlla duut mooy yeble dëgg ci bopp, maanaam moom ci boppam mooy ñëw, kon laa bëggoon ci boppam dëgg, waaye dafay yeble ay malaaka. Malaaka yoon bu ñu ñëwee, ñoom ñooy wax naan: ana kuy ñaan ñu may la, ana kuy jéggalu ñu jéggal la. Imaamul Qurtubi wax ne wa bi haada, ci déggin wi suñ ko ci mënee yegg, maanaam mënee teg, su boobaa yartafiul iskaal, iskaal dootu ci mën a am. Te mooy dootuñu jàppee ne Yàlla dafay jógee ko ci ab place war a wàcc ci place. Te màkkaan mooy bërëb bu mën a doon, moo xam asamaan la wala suuf wala lu mën a doon, suñ borom duut koo xam ne dafay wàcc ci ab bërëb. Kon ñaari mbir yi force nit ki mu gëm ko wala mu génn ci mazhabu ahlu sunna wal jamaa. Benn, da ngay saxal tafwid. Tafwid mooy da ngay dàq ne Yàlla moom wàccut, doo ko xamlu ci zahir bi, doo jàpp ne Yàlla ci boppam day wàcc bi zaatihi, jóge ko ci bërëb ñëw ci bërëb. Léegi nag ndax raxmaam mooy wàcc wala malaakaam mooy wàcc wala maanaam amru mooy wàcc, su boobaa nag nga bañ a dugg ci loolu, mais da ngay dàq maanaa bi nga xam ne mooy maanaa bi wane ne suñ borom dafay jóge ko ci place wàcc ci place. Wala boo defu loolu nga def tawil. Tawil mooy doo wax ne Yàllay wàcc, waaye danga naan amru mooy wàcc, wala nga ne malaakaam mooy wàcc, wala nga ne yërmande mooy wàcc. Te ñaari yëf yi boo delloo ci kutubu maanaam suroxa yi, moo xam Ibnu Xajar wala Imaamu Nawawi, da ngay fekk ñuy wane luy saxal loolu, moo xam ci borom xam-xamu salaf ak ci borom xam-xamu xalaf yépp, kum ci mën a doon, loolu moo ci sax. Kon ku weddi loolu, yow da ngay génne ci mazhabu ahlu sunna wal jamaa fi hadil baab. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax.
Waaw, sëñ Rahil, macha Allah, bu ñu la déggee ak sëñ Saliou, day mel ni leeral nga ni yanzilu googu suñu borom di bi Seydina Muhammad di wax ci hadis, ci li nga xamante ni moom mooy hadis boobu, nekkul ni wàccu jëmmam la, comme ni nga ko leeralee, mooy soit day doon ndigalam wala am wala malaaka yi wala yërmandeem, moom la sëñ Saliou doon wax sànq nii. Kon loolu moom wax dëgg Yàlla am na solo, te boobu ba léegi sëriñ bi mi ngi ko doon jéem a leeral. Sëñ Saliou wax na ko ay yoon yoon, yërmande même 143 xuma Ismaïla waxoon na ko, yërmande mooy wàcc. Donc macha Allah, loolu am na solo. Ñu ngi dalal suñu baay jantub dëgg, di ko siyaar bu baax a baax. Saa saa ñu dem ci panel moom it. Waaw, waxtaan bi am na solo lool ak fi ñu koy tatagal bu baax a baax, di ko siyaar, di ko dalal bu baax. Xam naa tey mooy njëkk mu ñëw ci panel bi. Ñu ngi koy wax ni ko daal ñu ngi lay siyaar baay bu baax, di la ñaanal. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ lépp, ñëpp a ngi lay dolli siyaar. Di wax ñenn tam ñu ne ci panel bi ñu bàyyi xel kii di ne suñu wet mooy Irada. Compte bi compte bu bees la te dafay def liggéey yu am solo ci wàllu li nga xam mooy ñoom te tasu vidéo yi am solo. Nañ ko dimbale, abonné si moom massivement, ba pare tamit di ko suivre ci YouTube am, ci ko lépp, liggéey bu am solo lay def. Maa ngi jégaluwaat bu baax a baax, di jox suñu bàyyi incha Allah mu ñëw après. Incha Allah Mouhamed di nga ñëw, dégg nga.
Waaw, joxo joxo joxo, bisimilah, na kilifa bi ñëw pare rek.
Waaw, xam naa dañ leen di nuyu rek, siyaare leen, te xëy na ñi njëkkoon a kii dugg, ma diglu leen ba gën a, ndax li ma ci jotagu na dégg mooy xadiisu nuzul la ñuy wax, wala dama bëgg a diglu nit ñaar ba ab diir, bu ko defee ma wax li ma xalaat. Waaye lu général li ma bëgg a njëkk a wax mooy toujours bu ma duggee ci gone yi wahabit yi, ko su ma duggee ci gone yi ahlu sunna mu yéen, ndax man jàpp ma ni dinaa dem ci barabu ñële.
Li may njëkk a wax mooy bu leen jàpp ni da ngeen a am jot te jàpp leen ko, yaakaar naa ni wala da ngeen a nekk ndaw di werante, wala da ngeen a bëgg a feeñal seen xam-xam, wala da ngeen a am jot. Déedéet, c'est tout le contraire. Maanaam liggéey bi ngeen di liggéey, fekk jàpp leen ni dund ak deewu lislaam ci la aju, survie, li tubaab yi wax survie, maanaam ëllëgu lislaam, mu nekk lislaam bu normal wala mu nekk islaamu gudd tubéy gàtt tubéy, gudd sikkim gàtt tubéy, ci seen loxo la nekk ginnaaw coobare suñu borom. Ndax dañoo toll ci phase boo xam ni jàkka yi efficacité bañ amoon ci jubbanti, jàkka munta ñàkk, julli munta ñàkk, juma munta ñàkk, xutba munta ñàkk. Mais bu ñu seetee population musulmane, ndaw ñi à 95% seenu dund mi ngi ci réseaux sociaux yi. Foofu lañ leen di yàqe, foofu lañ leen di réerale, foofu lañ leen di defere, foofu lañ leen di sànke. Kon bu leen fa Yàlla tegee yéen, en plus aussi Yàlla may leen xam-xam, parce que ku leen di diglu sànq, mbokk yi doon wax rek, adilla yi ñuy indi ak développement yi ñuy def, ku jàngut te dëggu, parce que ñaar yooyu la am, li nga nekk ñor la, kon yu leer yooyu doo ko mën a jàngalee noonu. Kon li may njëkk a def mooy féliciter leen, di leen xamal ni mag ñi, magi tariqa yi, buñ comprendre woon fu ngeen nekk, danañ leen fa fekk, ñaanal leen, encourager leen, puisque man li ma jàpp mooy d'ici 20 ans, 30 ans, seen taxawaay lay sauver ci l'islam ci yéen lay jaare. Xale yi, jàkka yeeg xutba yeeg yooyu yëpp, mais concentration bi ñu mën a am ci téléphone, nga xam ne su may wax ki may diglu, damay wax ak moom directement, personnellement, mu nekk ci néegam yorub téléphone am, may wax ak moom individuellement, message bi mu koy dégg, di ko analyser, di ci d'accord mu ñàkk ci d'accord. Téléphone yi léegi ñoo yor woote ci l'islam, te ñu jàkkaarloog ñoo xam ni benn amuñu xam-xam, ñaar amuñu xel, ñett amuñuy teggin, ñeent dëgguwuñu. Maanaam lii lépp nag bu nekkee ci nit ngeen di bëri koo xam ni mën naa fen, mën na laa wor, mën naa sosal yonent bi, mën naa wax lu mu xamut, mën naa wax loo xam ne lii wérut, mën naa waxal alxuraan lu ca nekkut. Kooku ngay jëflanteel, nga xam ni mille visages la yor. Il faut nga nekk quelqu'un d'intelligent, de lucide, de cultivé, de convaincu, pour que yéen bu ngeen seqee jataay bi, ay fenam nga man di ko seppi, di ko ci génne, ndax dañuy lal toujours ñoom seeni fen ci alxuraan, Yàlla nee na, yonent bi nee na. Exemple benn daa leen ci jox, joxaat gars yi thème bi. Xam naa ne dinaa am observé kii yu ma ci def, mais dama koy bàyyi ba gars yi wax noppi. Dafa am ku def ab xutba, ñu koy wax docteur Sangam, docteur Sangam, mu def ab xutba daa di ni l'islam dafa séddale tawhid ñett. Sëñ bi, xam nga ki taxaw mu wóor ko ni 95% jullit ñi seen aqida du aqida séddale l'islam ñett, kenn nit séddale ko, une minorité gëm ko. Yow nga ni l'islam dafa séddale tawhid ñett. Xam nga loolu aw fen la, aw fen la, ndax l'islam séddale wu ko, daa am kuréel njiit lu ko séddale, kuréel ba topp ko ca. Ñaareel ba mu tegaat ca beneen wax boo xam ne yéen ñi jàng tey boroomi xel xam ngeen ni loolu ku ko wax kéefar la wax, ya waxi kéefar la wax, ndax dañ li tax ñu séddale ko ñett, benn mooy dañoo bëgg mu leer, mu gën a leer, ñaar dañoo bëgg mu gën a yomb. Kon kooku accusé na directement yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni lim jàngale leerut, yombut. Sëñ bi, ab wax mën naa gën a garaaw nga ni lii dama koo dugal ci lislaam ndax la yonent bi jàngale woon lu mu gën a leer, gën a yomb. Kon nee nga yonent bi lim jàngale leeru, nee nga yonent bi lim jàngale yombut, te loolu kufr la, ndax yonent bi dafa matal message am, jàngale ko ni mu ko war a jàngale. Kuy dégg diine, kuy am xel, ku mën a jàngale, yonent bi la raw. Kon njàngaleem yonent bi ku ko remplacé ak baneen, mi ngi mel ni nga jële ci jóge ci ak nite dugg ci ak ndofe, mi ngi mel ni nga dugg ci xam-xam ak ràññee dem ci réer ak làmbutoog tañang tañang. Donc loolu exemple rek mu leen bëggoon a jox ci ñii ngeen seqal mbir yi, ni seen mbir lënte, nim ñàkk a tegoo ci xam-xam, nim ñàkk a tegoo ci alquran ak sunna. Te la ca gën a ñàkk a nekk dëgg nag mooy woote gi ñuy woote wu naan mooy ahlu sunna wal jamaa.
Boo delloo ci téere yëpp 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 yëpp, taarixal nañ taarixu ahlu sunna wal jamaa. Ñooy ñan? Xamees na ko, mooy achaira yi, maturidi yi, ahlul hadith ak wahabiye. Bi muy juddu fekk na ahlu sunna wal jamaa am ay téeméeri bu yëgewul 1000 atit, am na 800 at lu mu néew néew ahlu sunna wal jamaa. Kon yow noo mën a juddoo après bi indi loo xam ne waa ahlu sunna wal jamaa xamuñu ko, gëmuñu ko, dunduñu ko, mosuñoo takfiir jullit ñi, mosuñoo wax ni ñoom rek kay dem ajana. Ahlu sunna wal jamaa dañoo indi xam-xam bu leer te ko ci alquran ak waxi yonent bi. Ña leen donn mooy murit yeeg tey tijaan yi, qaadir yi. Ña leen donn mooy achaira yi nekk ci yeneen réew yi, mooy maturidi yi. Mais koo xam ne kii sa pas-pas da ngaa juyoog yonent bi ci point yu bëri, ci comme lii ngeen di wax rek, tajjisim ci tajjisim la. Maanaam ñii ngeen jàmmaar lool dañuy ay mujassimoon. Xam naa bu ma ñëwee dinaa la ci jox ay dalil yu leer, tàmbalee ko ci Ibnu Taymiya ba bisub tey. Ñoom dañoo mën a taqali ko ak jëmmal gi ñuy jëmmal Yàlla, def ko nit, def ko jëmm. Da Yàlla day toog, xam nga ko kufur la. Yàlla mi ngi ci kaw. Imam Tahawi nee na Yàlla kenn du ko wutal côté bu mu féete, jiha. Yàlla dañ koo xaraamal jiha, Yàlla dañ koo xaraamal limite, ñu ne Yàlla fii la yem. Comme Yàlla dañ koo xaraamal xulool. Xulool mooy Yàlla jóge ca aras ñëw fii dugg ci asamaan si, jaxasoo mbindeef, nekk ci biir mbindeef, wala mbindeef nekk ci biir Yàlla. Loolu la ñuy wax xulool. Loolu aussi kufru la. Maanaam tey jii rek dégg naa ñuy laaj Usaymin, laaj bul ko laajoon ni ko Yàlla bu jógee ca asamaan di ñëw ci suuf, ndax day bàyyi aras ñëw vide aras, maanaam aras gañi ca la ne dafay jóge déplacé wu ñëw, wala day toog xaras? Usaymin da ko ne su fekkoon ni amuma lu may seet, dama lay dàq ci classe bi, ndax laaj bi nga laaj laaju bi daal kenn warut a laaj loolu. Ndax xam nañu seen problème foofu la ne. Boo nee Yàlla dafa jóge aras kay ñëw, fokk Yàlla dugg na asamaan. Boo nee Yàlla ñëw na fii, Yàlla ñëw na ci kaw suuf. Donc mbindee fi Yàlla yooyu nga ne Yàlla da cee dugg, lu ko gën a xaram man xaw ma ko, te teguwul fenn, ñàkk a dégg diine rek la. Ñu delloowaat leen kàddu gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.